Dañoo génn wax ci. Kon xam nga ñoo ngi gis li xew ci réew mi. Kon ñi ngi gis li ñuy def te mu nekk ci YouTube bi di def effet, ñoo ko gën a gis.
Waaw, kon baax na.
Lii intéressé wu leen parce que ñu seeni doom.
Préparé maa ngi dëkk Yoff APEX, villa numéro 239 bis. Fa laa dëkk.
En tout cas Daal dafa attention bu baax, yaa ngi Sénégal.
Lii say Kaa ma xamal la, gis nga lii ku ci dugg am nga fit. Lii ku ci wax am nga fit, tax xam nga fi nga taxaw, parce que lu ne mun na ci am, mun nan la rey, mun nan la fekk ci nga yor sa oto ñu tàllal sa oto, parce que ki dem ba rendi nit moom ki wax lu joxe sa tur, lu joxe sa numéro téléphone, ñëpp di ko dégg nag, doo ragal.
Waaw, déedéet.
Man bokkuma ak du dabala nday du dabala séeréer ay da musuma leen tëgg bët, barke Seydina Mohamed.
Merci beaucoup. Oui.
Billahi baara tey boo ma dugaloon ginnaaw raay ni ma dema ko ñoom Aziz, mënuma ne fii ma ko ñoom Aziz, xaw ma fa, mais
Dëgg man dëgg laay wax. Mbenn, man xam nga kañ laa xam Aziz, kañ laa ko mas a gis?
Nii laa mel.
Déglu ma, xam nga kañ laa mas a gis Aziz? 2005 xaw ma 2006, booba ñu ngi nekk ay xale yu ndaw, booba la feccal.
Dégg di saaga sama ndey doo xam man kenn yebu ma te kenn amul fitu di woo Mbeen. Xam nañ ma bu baax ndax fekkuma te kenn ku dul jàmm ak respect. Mais ma su ma waree wax li ma war a wax, ku ma laal ci panel bi di déglu di xool, su ma waree wax rek damay dugg wax. Su ma toog nag maa ngi ci sama bopp, maa ngi ci leneen. Mais su lu ma nekk nekk ci leneen, sama xel ngi ci panel bi, maa ngi déglu, maa ngi bind. Artistes yi ñoo war a génn, fecckat yi génn, waykat yi génn, taasukat yi génn. Ba bi muy dee rek am na ñu bari ñu mu feccal ay clip. Abdou Aziz Dabakh am na clip yu mu fecc yu bari yoo xamante boobu dee na. Ana ñooñu? Ana ñooñu?
Yow xamoo Sénégalais sax, xamoo sénégalais, sénégalais yow comprendre sax sénégalais. Après ngay comprendre sénégalais.
Mais yow di koy dëm rek Foo yow dañ toog sax di koy yàq ñoom, di ko xol lu bon du dara ci ñoom. Parce que gëmuñu sax seen bopp bay gëm leneen.
Wax ju bon moom dëkkul fa mu jëm wax ju bon Mbeen, wax ju bon dëkkul fa mu jëm, fa mu jóge la cosaanoo. Bon, li ma lay wax ci man mii la, ci man mii la fekk baax. Naan waxante dëgg. Wax ju bon fii kenn mënul xas kenn.
En tout cas daal En tout cas daal
Waa Mbeen Mbeen, nit moo wuy ma Mbeen, nit moo tey def lu ko saf, nit moo tey dund lu ko neex. Nit ñi duñu Yàlla, duñu yonente bi bay rey nit ñi wala bay juger nit ñi. Yaa may dégg? Nañ wax leneen.
Yow Déggoo li ma la wax de, xasit dong mooy xaste, te ki la gën a bon moo gën a mën a toog di lijjanti ay bu jàmm. La ngay lijjante ay bu jàmm sa wala ci sa kër ndey wala sa kër baay wala sa ndey ji jur wala sa baay bi la jur, ndax fii kenn matul. Yàlla dafa bind te yemalewul. Nit ñi ñoo war a régler seen bopp bu baax.
Italie démb démb rek am na nit ku ñuul kuñ fa rey Rome, mais ñaata auto police ñoo génn? Parce que mat na 30 auto police. Benn nit bu rey 30 auto police.
Xoolal bala moo am 24 heures ñu jàpp ki ko rey, bala la ki rey waajog si jàkka bi, si jumaa bi. Mais bala moo yàgg sax xam nañ kan la.
Jàpp nañ ko. Italie lañ ko jàppee. Xam nañ ko. Mais lan moo tax Sénégal ñu rey nit ñi comme Mali fan? Bu fekkoon kuñ ci rey sa mbokk nga rey ko, rey famem, taal famem, lii dina jeex Sénégal. Jëfu doomaraam, jëfu doomaraam kese moo koy faj. Jëfu doomaraam ak jëfu xaj ak jëfu imbécile, jëfu imbécile ak jëfu doomaraam kese moo koy faj. Lii da ngeen a war a arrêté jëf ju bon jigéen di def. Yéen yéen a moom nit ñi ba war a rey nit ñi.
Xamoo Sénégalais Sénégalais
Yéen a moom ñuy wax lépp la ñuy teg ci taabal ji.
Sénégalais foo nag. Sénégalais mën a jooy léegi jullootu dof dof lu daanoo ay rab bu jógee léegi jóge sa dëj yàq ca dëj ba sax lañ toog dina jëw te ni doo sax xam artiste gën a foo ci àdduna. Wax ak yow, lu Yàlla sàkk artiste ci gën a foo ci àdduna. Xam Lu ñu gëm seen intérêt, seen bopp la nga leen di may, la nga leen di jox. Boo leen joxatul sax, bu ñu paree say ay
Mais nga baal Fatou Laobé rek, xoolal niñ koy waxee ay wax yi ñaaw ci Sénégal. Xoolal niñ ko bañee. Xoolal niñ ko xoolal ni ñu bégalee.
Mais moom dafa am fulla, moom dafa am fulla. Moom dafa am fulla.
Xoolal ni ñu bégalee, xoolal ni mu baax. Ba Nii la ay way boo ko kii rek da ngay kontaan.
Yow déggool.
Mais dañ koy wax lu ñaaw Sénégal yëpp seetaan.
Déggoo li ma la wax de.
Te loolu ñëpp ñu mënoon dox tànk jàmm.
Ay dëmm dong Ay rek la ñuy
Dox tànk jàmm réglé ko, yëf yi de yëpp day Bon rek moo leen jàpp Sénégalais yi.
Ay rek jigéen bu muy man muy ku mën a doon ay dëmm lañu, gëmuñu dara. Seen bopp rek a leen ñor, seen intérêt.
Fatou Laobé lan la leen def?
Bu ñu paree ci yow, pare nañ ci yow. Boo leen may fu ñu toog weer la. Ñoom kay mën nañoo ànd ak yow ngay def lu bon, ñu xam yaa gën a bon ci àdduna, tant que yaa ngi leen jox yaa gën, ñu di leen nëbbal sa ay. Waaye boo demee ba am artiste, ay dëmm lañu. Maaleykum salaam.
Loolu tax monde boobu ne ku ci nekk da ngay xam sa bopp.
Yaa booy, maa lay nuyu, maa lay bëggee.
Maa ngi lay bëggee ma ne lu bari, sëñ bi.
Maa ngi lay nuyu ñëpp ñu nekk ci kaw ak ñu nekk ci suuf, ci tapotage ñëpp maa ngi lay bëggee, di nuyu ambassadeur.
Ñu lay fay, ñu lay fay booba, ñu lay ziar bu wér.
Waaw, mais Baara, man fenn la laa d'accord ak yow, mooy ba nga tuddee Fatou Laobé quoi, parce que Fatou Laobé moom su ñu koy Sénégalais yi di ko topp loolu noonu, ñi nga xamante ne ñooñu ay intérêt, ñoom ay intérêt lañu.
Non, boo gisee may ma tuuti ma tontu la foofu.
Da ngaa wax ma déglu la.
Waaw, dama lay leeral lan moo tax ma dugg foofu. May ma tuuti rek, sëñ bi.
Non, foofu waroo
Foofu may ma tuuti une seconde rek, ma bàyyi la nga dem une seconde. Boo gisee ma déglu foofu, ma ni moom jigéen la. Yaa jox exemple bonu sénégalais. Foofu laay waxee.
Jigéen ju mën a défendre boppam, jigéen ju am fulla, jigéen ju am fayda.
Foofu laay waxee.
Jigéen ju mën a défendre.
Mais
Waa léegi Fatou Laobé ay natt lañ koy tudd si ay natt, ay problème mu xaalis.
Non, moom tudd ko sax.
Avant natt yi la de, avant natt yi de.
Fatou Laobé doomam la ñuy tudd ci ay nat moom.
Man li ma gis, man li ma lire internet, man li ma lire si net.
Doomam mooy natt. Moom sax du débat bi, ñoom nañ génn sax ci débat bi, nañ leen
Problème mu
Débat bi man dama doon jàllale naa ko rek. Dama ko jàllale.
Non, non, nañ leen génnee ci débat bi.
Mais
Bokkuñu
Bu fekkee dama mën a indi leneen nga indi leneen
Soxlawuñu cas boobu, cas
Cas boobu nag boo ko soxla woon, wax naa ko fi, yow mënoo ma teel a wax li ma bëgg a wax. Yow li la métti doo doo xoola li xoola li la dérangé da ngay wax ni ma Baara waxoo ko de.
Non, dama lay expliquer dañuy waxtaan rek, parce que cas boobu du cas.
Fa kaaw Fatou Laobé bi dérangé wul li la dérangé, xeetu dëgg yi may wax ci Sénégal moo la dérangé.
Yow Baara sama soppe nga, yow
Dama ni état na def liggéeyam laa la wax.
Baara, yow sama soppe nga.
État na def liggéeyam.
Sama nit nga yow.
Dama ni vous êtes des complices, maa ko wax.
Touba.
Loolu moo la métti. Waxal loolu te génn ci Fatou Laobé, loolu mooy dëgg.
Complice Baara, yow
Vous êtes des complices.
Non, problème mu xaalis bokkul quoi, problème mu xaalis ak problème mu
Dama ni waxuma ko xaalis laa la wax, bañ gi ko sénégalais yi bañ, di ko taf, di ko saaga, di ko wax ay goloog lu ne, loolu moo ma métti parce que loolu laay wax, dama ko doon jàllale rek, nga bëgg a ñëw bëgg a sukkandiku ci loolu. Loolu du kaa de. Kaa bi mooy waxal ci justice bi Sénégal ak état bu Sénégal, ñu wax ci deewu Aziz Dabala bi. Loolu mooy kaa bi, waxal ci loolu. Waaw kay.
Dégg naa li nga wax bu baax, maa lay nuyu.
Ok, loolu laa bëgg nga focus ci. Kaw Fatou Laobé du kaa.
Yow yow on est des frères, sama yow dama lay bëggee, sama frère nga quoi yow. Man dama yàgg ànd ak ma dëggal ko, toog dëgg dëggal.
Ah, mooy dëgg de.
Mais nag ku nekk ak sa opinion quoi, nañ ko bàyyi ku nekk ak opinion, parce que bàyyi tamit yow nit nga, man nit laa de, man du ma jël xolal. Non, la mooy la ku wax rek dëgg la. Non, dañu am ay xel ak xalaat parce que yow
Dama ne kuñ fi doon taf sa yaay dañuy def Fatou Laobé di ko saaga ndey du la neex.
May ma rek.
Loolu laay jàll, ma wan ne leen Sénégalais dafa bon, dafa soxor, dafa Sénégal war nañu mën a arrêté lii mu arrêté wu, waaye duñ defuñu ko. Léegi yow boo ñëwee di nga ne ah Baara, li nga wax ko dëgg la, parce que Fatou Laobé jigéen la, waaye nag na Waaye ba fi nekk expérience, ma génn, yow nga nekk Sénégal, ma play expérience, man nga maa wax ba wër ma wër, wax ba wër ma ndomba.
Non, côté boobu man d'accord naa ak yow.
Loolu mënul nekk, loolu mënul nekk.
Waaw Baara, yow yaa
Man damay yéeg ci avion, tiim jaww ji, tiim expérience, maa la expérience 100 000 yoon. Dama dem sens débat sëñ bi nga wax leneen, nga wax ci
Allo waa Baara.
Baara, bul di xeeb, bul di xeeb. Baara, doomu aadama kenn du ko xeeb.
Baara, bàyyil bàyyil noonu waa.
Rek xoolal commentaire yi, ñoo lay tontu. Titi yee.
Yow nee nga yow 2004 nga xamante ak
Mbène Diatta, titi yee, titi yee, titi yee. Mais daa mel xam nga wax boobu de, titi yee boobu, titi yee.
Déedéet, déedéet.
Dafa sëy la ak gorom bi, loolu yàgg na. Nee na dafa sëy di defanteeg ndare daal di koy romb ci.
Kooku moom jooloo na ma barki démb moom.
Mu ne ko titi yee, titi yee.
Baara, maa ngi leen Salaamaaleykum.
Nee na day defanteeg moom. Mu ne ko titi yee.
Waaw léegi man la moo tax Baara yow kese ngay wax, yow doo nangoo
Bopp rek.
Ah, mais yow da nga war a déglu nit ñi ñuy wax, parce que yow da nga ba ngay wax kenn dëggu la.
Mais Baara, joxal nit doomu aadama respect.
Dama ne fii politique amu fi laa fi kenn for fi fenn. Dëgg la ñuy wax. Ñaari nit ñi laa wax fii kenn dama ni Kenn du fi déglu kenn.
Ñoo ko bokk di xeexandoo, Baara.
Ñaari ñi ñu rey la ñuy laajte kan lan moo tax ñu rey leen. Ambassadeur moo gën a bu yàgg dem ci fi leneen. Ambassadeur yii lay def.
Ñoo ko xeex bi, Baara. Baara, on est des frères, mais Baara, joxal tamit nit bi wax nga jox ko cër comme ni mu la bàyyee nga wax.
Yow wuy ma, bu fekkee kilifa nga bu ngay yéeg.
Wax Baara, s'il te plaît.
Waaw, bàyyi naa ko, Waaw, bàyyi naa ko yàq carte bi.
bàyyi. Waaw, waxal. Waxal boobu da lay ruube rek, da lay tooñ, day ruube, day ruube. Waaw, day wax, day ruube rek, waaw.
Non, Man maa ko dàq ruube nag, parce que kenn xamul Baara tudd, kenn xamul tuddul Baara. Man sama tur laa joxe. Moo tax jël sama photo ne ko daaj.
Baara, dawuma de, Baara, maa ngi leen di dégg de.
Yow dama lay tooñ, dama lay ruube rek.
Poobar baax na.
Oui,
yow tamit garaawul, wax leen rek.
Kii dafa ñeme tee sant de.
Ñu bëgg.
Waxal Poobar, waxal.
Ñun ragaluñu, ñun amul lu ñuy tiit, lu ñuy ragal. Man xam nga si la laa bëggoon wax mooy parce que kooku moom.
Waaye yow kii tudd
Waaw, mais loolu jàll na, wax nañ ko ba pare, garaawul, garaaw nañ
Bu weesoo loolu, bu weesoo loolu, même rek, bu weesoo loolu, man damay wax si problème bi nga xamante ni tey moom lañ souligné, muy problème bi nga si loolu bëgg sukkandiku pour na see teg baaraam pour juge yi mun ko may peine boo xamante ni tey jii nii même bu dee tëdd du yàgg, mbaa dañ koy sukkandiku si baal ko wér naag wér, parce que loolu mënul ne, parce que moom mënul toog ba moment bii. Crime bi kañ la ak kayit boobu kañ lañ ko signé, kañ lañ ko signé ak kañ lañ ko dugal ak kañ la ko
Non, man loolu moom bala ma koo gëm.
Kayit boobu da nga koy laaj Sécurité da nga koy laaj sécurité nationale bu Sénégal, da nga koy laaj sécurité nationale bu Sénégal, laaj leen ko, laaj leen ko, yow mi leen di défendre, laaj leen ko, da nga koy laaj état bi. Déggoo ma de, xaaral ma ñëw sangu ba set dem ca
Baara, bàyyi ko mu wax.
May ma rek, ma dog, mosuma laa dog ba ma dog. Man damaa xeex ngir état bi, yor sama damm damm ñu tabax ma may xeex boobu Macky Sall ñu may di naan ay lacrymogène, ñi may dóor lu ne ma koy ñu ma koy dóor. Man si dama si xeex laa
Man man su may xeexal sama ndey ak sama baay laa xeexal, waaye jàmbur yàlla du tax ñu dox ma sama loxo, du tax ñu toj sama bët, du tax ñu jox ma defal ma cicatrice. Déggoo ma de.
Mais
Ay Baara, bàyyi ko mu wax.
Am nga poste.
Baara, dimbali ko rek nga bàyyi ko wax, dimbali rek.
Keroog ba ngeen di taal dëkk bi maa ngi toog fii di jooy. Keroog ba ngeen di taal dëkk bi, keroog ba ngeen di taal dëkk bi maa ngi fii di jooy, am lu ma metti lool. Boobu ba léegi dara sensé wul. Boobu ba léegi yaa ngi
Waa Baara, ñu ngi lay ñaan may ñu ngir jëmmi Seydina Mohamed.
Please.
Dañ la ko ñaan.
Baara, Baara, please, yow tamit bàyyi ko mu àggale.
Dina tey Baara, bàyyi ko mu wax rek, waaw.
Man de Man de Baara, maa lay kontaane li nga wax tamit daf may gën a motiver rek.
Waaw, Poobar.
Maanaam dara doxul, man fii laay xamee dara dox na wala dara doxul, ndax dañoo xeex ngir injustice, te lii nii population bi Sénégal ñëpp a bëgg a xoolal xam lan la ñan ñaaw rey ak dal la demee. Te gis nga première enquête bi dafa jaar yoon, ñu jàpp ñi war a jàpp, ñu dem ba si biir ñu am ñu ñu bàyyi wala ku ñu bàyyi, ñu population bi yëpp jógaat encore pour bugg a xeex loolu noonu la moo waral loolu noonu.
Non, man li ma bëgg a laaj sax mooy man est-ce que dañoo bàyyi ñëpp?
Fa lañ toll ba Instant bi may ma rek, may ma ma daaneel. Tey war na mën a wane boppam ne xam ne moom tey jii dañ ko fal ngir lan? Ngir xeex injustice. Kon ñeneen xeex injustice bi tey ci justice bi toog instant bi, moment bii nii, ay xeer moo ko fal ak ay carton Maradona moo ko fal. Fetal falu ko de. Ñun ñu leen doon tiire fetal du ñu rey suñu biir, mais ñun mosuñoo tiir nit fetal.
Dee ca taal bis ñaari xale dee ca yaraax.
Kon boog tey jii nii xeer moo ko fal.
Waaw kay.
Te ki xal ku feer xal ku xeer fal xeer mën la yàlla. Mais tey jii nii dañoo bëgg soxla dëgg bii nii mu feeñ, mu leer naa ñu Sénégalais am dëgg, xam-xam fa dëgg féete, ñi nekkaas layam. Loolu bu amul, gis nga justice bii nii ak yoon bii nii soog a fal nii dina am problème bu rëy rëy, ndax jega ñu bokk si kii bi si ñu doon xeex pour mu toog tey ñoo soxla dëgg. Kii ne dañoo rey seeni famille, ñu soxla dëgg bi. Kon dëgg bi war na mën a tegu si yoon boo xamante ni yoon bu leer naa ñu lañ bañ a am benn jaaxaanaay, ñu tëddee jaaxaanaay bañ a am benn. Loolu la ñuy ñaan suñu borom, te loolu lañ bëgg xala mu doxee.
Non, dina leer ba dina leer Poobar, dina leer.
Baara, maa yow ñoo bokk, ñoo far, parce que ñoo bokk lu ñuy xeex, ma ñoo bokk gëm-gëm. Nga foofu man gis nga saaga yi dama jox respect ambassadeur, moo tax ñeme maa saaga. Mais su ma doon saaga tey, man mi taalaay saaga ndeyam tey ñëpp di dégg. Mais respect pane bi woote nañ pour loolu, dañoo woote pour yar ak teggin, ah, pour ñu xeex.
Saaga rafetul, saaga rafetul.
Waaw.
Maam mooy c'est pas important.
Man ragaluma dara.
Saaga saaga rafetul, bul saaga.
Man su ma xamoon tey man su ma xamoon tey nu ñuy taalee live di nga xam ne maa dàq taal live yow Baara bu ko wax.
Nit mën nga wax see dëgg te doo saaga, doo vexé kenn.
Waa yow, képp koo xam ne da ngay xeex panel bi, man maa xoolal man ngay jàkkaarlool, man ngay jàkkaarlool man.
Justice pour Aziz Dabala, loolu moo fi am. Justice pour Aziz Dabala.
Exactement.
Waaw kay.
Justice pour Aziz Dabala, foofu lañ nekk, Abdou Aziz Gano.
Waaw.
Nañ leeral.
Maa ngi jéggul sama papa yëpp, maa ngi jéggul sama yaay booy yëpp, maa ngi jéggul sama rakk yëpp.
Ñu ngi lay jéggal bu wér, amul benn problème. Xam nga lii du xuloo, dañuy réer, dañuy kii rek.
Xol moo neexul
Ñun ñëpp ay soppe la.
Mais côté boobu du jàll, ay kii dof, loolu du jàll, loolu jàllul, loolu mënul nekk.
Non, loolu mënul nekk sax nag, loolu dafa yënuwul maanaa sax nag.
Loolu xoolal Yoon bi bu ko doxalee sax, xoolal yoon bi ñëpp ba ko, parce que dañoo bëgg tey jii, xoolal yoon jubanti, loolu lañ bëgg te loolu la ñuy xaar si Aziz Dabala bi de, loolu lañ ciy xaar de.
Jaajëf, jaajëf Koba.
Billaay walaay, loolu bu amul la, gis nga Sonko dina bëri ay noonu, te lii nii moo ko mën a jox ay noon yoo xamante du xam sax fu mu koy coûté, lu mu koy jubal.
Léegi nañu may ki ci kaw muy mu wax.
Dañ leen rey.
Bëgg ñëwal.
Waaye salaamaaleykum, maa ngi leen di bëgg la bëgg Ahmadou, maa ngi tudd baax. Salaamaaleykum, maa ngi leen siyaare di rafetlu vraiment initiative bi. À chaque fois damay leen di suivre, ambassadeur, abonné naa si yéen, mais franchement parlant, man leen rek laa si wax, moom laa si waxoon te moom laa si waxaat, mooy Sénégal bu dee am na justice tamit, justice bi yeex na torop, sincèrement parlant. Bi Aziz Dabala dee ak Wali, franchement chaque jour que Dieu fait ñi rajo yi, télé yi ñi ngi te aussi panel bi du pour sax juste Aziz Dabala, mais am na ñeneen ñu dund même situation yi, ñu rey seen doom wala ñu. Donc lan mooy justice? Man bu dee Sénégal am na justice, jaaxal na ma, ndax it aussi moor yoo xam ne dañu jàpp nañ parmi sept personnes ñii ñoo rey, ñii ñoo astaghfirullah, ñii leen ciblé ni ñoo rey. Par la suite nga génne kenn, génne kenn, amoo dara loo teg si tabal ji. Ñeneen ña fa nekk tamit aussi, yow mënu taxaw ni xaw wax ni diw nii la dëgg gi demee. Dossier bi dama jàpp ni dafa am loo xam ne daf see laxasu, loo xam ne ñoom mënuñu koo wax publiquement. Où est le problème? Lu tax Sénégal rey yaa ñu rey la foo waar luy loolu? Benn jaar sànq maa ngi lay dégg aussi, kàddu yi ngay joxe am na solo trop, mais s'il te plaît, please, bul joxee mu dëkk naan fii laa dëkk nangam ak nangam, ndax à chaque fois boo live ubbee rek am na ñoo xam ni vraiment lu baax a leen tax a jóg, wala lu am na ñoo xam lu bon rek lañu bëgg di dégg, bëggunu dëgg. Ñi nga xam ne ñooy saaga wala ñooy wax ñenn ñi diw nangam ak nangam wala di taf ak yooyu yëpp, dañoo bëggut a wala ñu xam ni mu demee ba pare ñuy défendre beneen côté bi. Ñii seen dossier bi dafa yeex torop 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 torop. Ñëpp métti na ñu ne Sénégal, métti na ñu ne si diaspora bi. Te lii aussi bis buñ bàyyee mu jàll, prochaine fois nit dina fi rey ñeenti nit ba juróom tamit rien. Moo tax lii nii defal Aziz dina dimbaliwaat ñeneen. Te lii bu leeree dina tax ëllëg ku rey ñu xam ni kat boo reyee kon charge yi mooy tege sa kaw. En fait yow boo demee ba koy def sa nan maa jàppe fii, mais imagine toi caméra de surveillance ñu ni am na foofu, en fait ñu rey te caméra de surveillance pour lan la? Jàpp naa ni kat vraiment dara ña fa nekk gisuñu ko, ñu dem ceeg caméra de surveillance bi wax ni lii ak lii la, mais ba tey ñoom indeegun benn affaire bu ci leer. Lan mooy problème bi? Baax di wax tamit aussi kooku di wax si Fatou Laobé, man de xawma ko, mais nit ku baax la. Man dama koy fekk New York lu baree bari, mu doon jigéen jom jom. Heure bu ñëwee Amérique mi ngi si socc, mi ngi jaay cuuraay, mi def, mais moom en personne nit ku bari jom la, nit ku bari jom la. Fatou Laobé dama koy fekk 116 lu baree bari. Man maa ngi Washington, mais dama koy heure bu ma demee New York période bi magal dama ko fay fekk. Ku am jom la, doo ko gis muy woyaan comme ñi ni ñenn ñi di def, wala heure bu xelam teg soccam, teg feram, teg cuuraayam, tegi tiiseem. Loolu laa xam si moom. Nit nag bëgg ku baax, mais boo ko fekkee fii ngay xam ni kii ku bari jom la. Maa ngi leen di jégalu bu baax a baax, maa ngi wàcc ci suuf, xañ na am na ñeneen ñu bëgg a
Voilà ambassadeur, man tamit Maa ngi jégalu frère, yow tam kontaan nañ ci li nga wax.
yéeg. Di rafetlu yàlla defal jàmm. Maa leen gën a bég.
Ambassadeur, yoo xam nga ne période bi ma nekk mooy sama période, maa ngi ci festival yi.
Tchèque, après mu jógee maa ngi war a dem ay côté Angleterre rek affaire yooyu. Donc di ba 3 mois rek maa ngi ci yëf yi, yaa ma gën a xam. Mais daal dañuy ñaan Yàlla rek, yal na Yàlla leeral. Te fii ku fi dugg te nanguwoo dëgg, jarul ngay dugg, parce que li ngay bañ a dégg mooy li ñu war a wax, dañ koy wax par force nga koy dégg. Ka mu neex la, ka mu naqari la. Fii xooluñu lu neex nit amul, parce que dëgg ñu fi tax a toog, dañuy wax dëgg, muy man, muy sama morom, muy ku mën a doon. Personne da ngay toog di wax li nga war a wax te intéressé wuñu. Boo jëmee fu warul, fu lu warul nit ñi di ko dégg, dañ lay ne li fi ne mooy lan. Nañ liggéenti ñi rey Abdou Aziz ak Dabala. Nga panel bi ku nekk ngi fi, avocat yaa ngi déglu, procureur yaa ngi déglu, yaa ngi déglu. Ku ci nekk li ngay wax xam nga la ca war a fekk ëllëg ak la lay koy xaar ëllëg. Mais ñun ragaluñu lool, parce que dëgg rek moom ñu tax a jóg. Te doo rey nit comme ñun, doomu aadama comme añu muy ñaari doomu aadama. Noppi mën ta wax li fi ne nga noppi. Ku dugg te ragal a wax it noppil. Li may wax encore une fois, juste gaano ñun foofu la ñuy wax waali gaano, xawma la tudd, mënatuma sax wax tur bi man, foofu bi moo jeex. Maa ngi lay bàyyi, maa ngi leen di bàyyi yéen ñëpp, jéggal leen ma, baal leen ma àq, parce que des fois moom mooy loolu, damay yëg ni def damay def, damay dem def sama balance. Su ma paree incha Allah, yow ambassadeur, dama lay seen message. Maa ngi jéggalu waa kër gi, baal leen ma àq. Baara, maa ngi jéggalu ak ñi ne ci biir kër gi yëpp, maa ngi jéggalu, jéggalu naa ñëpp, dama ñëpp baal.
Nit ku baax nga, parce que yaa ngi bàyyi sa yëpp yéeg ci panel bi di wax sa xalaat. Bu ko artistes yu bari doon def day baax. Donc Lii mooy waral yow nit ku baax
Taluñu ko sax. Est-ce que artistes yooyu bu ñu jullee dinañ ko ñaanal? Lijjantiwuñ ko sax soo demee.
Lijjanti dañ ko lijjanti.
Non.
Yow ngay am sa xaritu artiste mu dee ba fàtte nga ko, waxutuma laak Waxutuma laak Aziz mi nekk fecc.
Barke Rasulullah. Aziz Dabala ma ñi ma gis ñu jooy ko ci màggal gi ñëpp dañoo fekk ci màggal après man ñi di woote, ñi di yuuxu, ñu naan dama ñi di daanu rab ñëpp Ñëpp danoo màggal, ñii puudaru, ñii
Ok Bara, maa ngi wàcc, xëy na am na keneen ku bëgg a yéeg ko.
Bàyyi ba bàyyi bàyyi Bàyyi.
faaru, ñii sol seen ay yére olof yi góor pour lan? Suba nga bég fan la mën a am ak tey ji ni mu toll ak ni mu mel, ngeen jooy te suba ngeen bëgg ji.
Bëgg merci beaucoup bëgg merci. Oh oui.
Mais lan la man ko am looy wax adressé ma sa parole, am looy wax nag ma tontu man maa je vous laisse.
Yow Sénégal Yow daal Yow daal dafa def kiyel moytu kiyel bu baax daal, del demee sa xel.
Non, man dama leen a faale.
Bul am ci kenn bul am ci kenn confiance.
Yow man aw ma ku may ragal. Yow man du ma ragal, du ma tooñ nag. Jigéen ju baax kenn yabuma, ñàkkuma fayda, ma xam Sénégal sax bariwul.
Nit ñi baaxuñu, dañu bon.
Billahi boo leen ne mais danaa ah kii mooy Mbène Diatta, ñu bari xamuñu ma, sama tur la ñuy dégg parce que du ma dem ci lu bari.
Dëgg la. Yow ci làmb lañ la daan gis ci làmb.
Du ngeen Du ngeen ma gis ci lu bari, du ma dem sax ci làmb. Nabu yaa daan moo doon way làmb.
Ah.
Du ma dem sax ci làmb yu bari, du ngeen ma ci gis lu am télé yu bari du ngeen, parce que man ku ma woowul ñëwuma. Man soo ma invité sax ma ñëw xool sa kanam am nu mu mel, boo tourné dootoo ma gis, ñibbi naa sama kër tëdd ci sama kaw la. Kenn xamuma.
Ak am fulla.
Billahi.
Loolu moom dëgg la moom, fulla ak fayda moom mi ngi si yow moom.
Man boo ma invité sax nga ñii sax
Xam naa la baax man la man la
Moom boo xoolee kanam
dañuy ñëw
wali Mamadou Lamine.
xam ne
Billahi waaw, ay di yëg ñu lay wàcce nga bëgg a siiw, du ma ko def. Nekkal Michael Jackson, boo ma soxlawul soxlawuma la. Nekkal Jimi Hendrix, boo ma invité ma taxaw ma tourné xool sa kanam mu leer na ni sax kanam naa li jëntuuma loolu. Billahi wallahi taala li la ñuy wax.
Man Mbène Diatta man Mbène Diatta loolu ngay wax dama koy dëggal. Man la wali Mamadou Lamine Fall bu Salaam Diallo. Man loolu loolu ngay wax
Waaw wali mata wali mata.
Koy dëgg, dama koy dëggal tey. Am nga fulla, am nga fayda, kenn yebu la, kenn jeexu la fenn nag, kenn wëriwu la fenn.
Wallahi wallahi. Mu ko ci àdduna wax ju bon nag fi lañ ko fekk.
Barke Serigne Salim Mbacke, lu leer nga wax. Fulla macha Allah.
Maa ngi wax ci ginnaaw mbeen waaye bu taxawee mbeen yaa baax ngay dégg par force.
Wala mata, wala mata.
Waaw.
Jox ma sa numéro ci suuf, jox ma sa.
Nuyul ma xale yi waaye nuyul ma xale yi.
Waaw Mbène, d'accord.
Ambassadeur.
Wala mata, gëj naa laa gis ba ëpp na 15 ans, bul wax sama tur nag.
Yàgg na.
Maa daan fekk rii six.
Yàgg na, xam naa. Non,
Ambassadeur, maa ngi génn, maa ngi quitté.
Rii sept la woon, waa jox ma sa numéro ci suuf.
Waaw, xaaral maa ngi dugg sa compte nii léegi, jox la sama numéro yow. Mi ngi fa, mi ngi fa. Maa ngi koy dégg bu baax.
Waaw kay, jox ma Waaw, jox ma sa numéro ci suuf. Dama laa gis léegi dama.
Waaw, xaaral. D'accord, waaw, xaaral ma dugg sa compte jox la sama
Waaw, jox ma sa numéro ci suuf. Man maay borom Sénégal, dama ko téye ci sama loxo. Nekk leen ay nit. Na yëfi leer naññ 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 naññ, na yëfi leer laa wax. Kan moo rey Aziz ak Boubacar Ganou? Ñun.
Loolu lañ bëgg a xam, kan moo leen rey, kan moo leen rey, lan moo tax ñu rey leen. Pour Wally, justice pour Aziz Dabala, Ma Aïssa Ndong ak ñaari xale yi Badou Pouye luqati woon seen bët yi. Lañ wax kan moo leen kan. Non non, Sénégal daal du réew daal. Xaaral mu ñëw sama xol. Live en direct, ku abonné wul nag yëpp nga abonné, bu leen tardé dara. Maa ngi génn nii, damay sangu génn. Sama gars yi nag keneen. Donc nekk leen ci jàmm. Maa ngi baalu ak ñëpp, ak maa ngi jégalu ñëpp. Ku ma vexé, ku ma dérangé, maa ngi lay jégalu te xam ne nit moom matul, Yàlla moom mat. Donc maa ngi te loolu ngeen di wax naan ay keetu dof, man gëmuma ko. Pour man ku deful ba dëgg dof de. Xar sax buñ ko reyee wala accidenté sax, léeg-léeg boo ca yemee rek dof ngay def. Waxatuma laak nag koo xam ne da nga koo xam ñu ni da nga caa tàq. Dama ni justice pour Aziz Dabala. Yow procureur, yaa ngi may dégg, yaa gën a garaaw ñëpp. Yow ministre de la yaa ngi may dégg, yaa gën a garaaw ñëpp. Wax leen ci rey bii, ñun lii lañ soxla, soxlawuñu leneen. Wax leen ñu kan moo rey Aziz Dabala ak lan moo tax ñu rey ko. Ñun loolu lañ soxla, loolu lañ soxla. Nekk la ci jàmm.
Firiman, ambassadeur, ambassadeur, ambassadeur.
Waaw, allo, maa ngi leen dégg, maa ngi leen dégg, maa ngi leen dégg. Kii si kaw, allo, allo Sow, allo Sow, ñëwal. Nekk Firiman, si loo nekk, lépp jàmm. Yéen a may dégg.
Ñu lay dégg ka, est-ce que jàmm?
Ma ambassadeur, partagé naa la live bi de. Ah, live ah, partagé yow la.
Ban laay?
Léegi xool guma ko. Non, xam naa fa naa xool. Léegi man, ah, léegi man mbenn, xam naa mbenn dem na quoi. Am wàcce kii soog a yéeg nii poobar.
Saaga jarul mu koy saaga. Ñun suñu concert bi tey fee la ñu yéegoon. Tey suñu concert bi fee la ñu yéegoon ci ras.
Ok.
Foofu neexoon na tey.
Waa léegi, ok, léegi, ah, waa léegi, ok, léegi dama leen bëgg expliquer benn affaire. Ah, maanaam xam nga Sénégal, il faut que ngeen koy xam tuuti. Ah, ngeen maanaam il faut que ngeen sóoraale lu ñëwagul. Il faut que ñuy sóoraale daal, ndax soo leen gisee, ah, ndaw si bi ñu koy may liberté, dañoo xëy rek ñoom Pam Ndiaye wax seeni wax ni avertir, wax wax wax, ñu xëy suba rek ñu ni ndaw si jox nañ ko liberté provisoire. Te soo lañ joxoon ndaw si liberté provisoire Nabou Leye, xamuñu ko ndax fekkee feebar Nabou Leye feebarul. Maanaam dafa nekkul jigéen bu wérul. Léegi kenn waxul yenn condition moo tax ñu jox ko Nabou Leye. Kenn waxu ko. Ne buñ ne ambassadeur, maanaam ñu ne ma il faut que ngeen bàyyi xel benn affaire, ndax ndaw si, ah, aba xaar leen, xaar leen, xaar leen, Xaaral ma wàcc, xaaral ma wàcc ma ci benn kii bi. Ok, yéen a ngi may dégg. Xam nga buñ taxawee daal ni avocat wu mi ngi commencé def ay kii quoi, ay affaire ci suuf bu ñu jéem a toppatoo ndaw si, bu ñu jéem ko toppatoo kii kii dof. Loolu sénégalais yi kat Nabou Leye même bu ko téewee sax fii ak, maanaam pour jéem a projet bi fii ak 2 ans à peu près, xam nga waxul dara ci benn minute ñu bàyyi pour ñu jéem a pousse projet bi fii ak 2 ans, fii ak 2 ans, ndax Nabou Leye fekk li moom day tëdd rek, day tëdd rek, mu ngi koy tëdd si bit ba heure bi ko yoon soxlaa mu ñëw wuy si. Ndax Nabou Leye ba nga xam ni carrément léegi ba nga xam ni carrément projet war naa kii, war na ñëw. Yaa may dégg? Ba bu projet bi dikkee, su projet bi dikkee léegi ñu ñëw pour gëmaloo gars yi ne kat Nabou Leye instant bii nii dafa commencé am nga lii nii pour jëm ko gëmloo Sénégalais yi, mais loolu du jàll. Ki neen ambassadeur gis naa ko, gis naa si, gis naa ko, ah gis nga ko, ah Nabou Leye bàyyi yéen a may dégg. Léegi loolu noonu buñ ko bëggee jàllale, maanaam dama lay wax ni leen carrément ñun xam nañu loolu du jàll. Loolu ya moom dof bu dofee dañ koy yóbbu sa prison dof ya, tëj ko. Wala dof bu dofee dañ koy tëj, dañ koy xam ni kii dafa dof, nga bañ ko boole ñenn, tëj ko moom kese, moom dong ak néegam. Ah, parfois da ngay gis prison sax kuñ tëj ba mu dof. Xam nga kon loolu kon ba mu dof dem ba perte connaissance, ñu tëj ko si biir. Loolu lépp gars yi gis nañ ko. Léegi xaar leen ma tegal leen benn interview boo xamante ne Jimbori def na ko, ah ma jëm leen koo tegal ñu déglu ko. Waaw, xaar leen ma tegal leen ko, waaw.
Di jagleel kii.
Non, non, kii woogul xam naa.
Hommage bu am solo. Nekkinu askan wi nga xam ne ñoo ñàkk seen doom ba léegi ñuy xaar procès bu leer nañ ci indi.
Léegi ok.
Faat seen doom jooju ba tax na ñoom sax ginnaaw bi ñu libéré ay yëngu-yëngu ba léegi.
Xaar leen, xaar leen rek ma tegal leen kiiwu Jimbori bi an gaaw. Xaar leen ma tegal leen ngeen déglu ko, ah partage la ma ko quoi. Xaar leen ma tegal leen ko, ah commentaire gars yi nañ tappate, ah ngaa yaa ngi.
Donc ñu ngi koy gërëm bu baax suñu yaay jooju Ndeye Ndioro Bassi, ah guddal fan, wéral yow ak njaboot gi yëpp. Ñu firi leen léegi nag ki jaar ci sama service bii ngeen di gis nii. Daal li ngeen di mën football yëpp dina jël Coupe d'Afrique, loolu dootul amati grâce à Aliou Cissé ak booyam yooyu nga xam ne mooy Sadio Mané ak ñoom àndandoo. Tëbloo yéen a njëkk a tëbloo président Macky Sall.
Non, xaar leen.
Ak Tëb boo xam ne gars yi jàppoon nañ ne bis boobu bâtiment bu mënoon naa.
lii day soog a commencé quoi. Non, xaar leen, lii day soog.
Mais président kañ nga koy invité Maroc foofu ci
Fii day soog, nii dañuy soog a commencé quoi. Xam naa ñoom danañ ci wax quoi, ah.
Président Macky Sall.
Yéen ci soog a wax quoi, Jimbori la en live la nekk direct. Léegi xam nga. Xaaral ma waaj télé tuuti. Xam nga boobu ba léegi nii nag moom Nabou Leye bu fekkee gor la laa la wax de, bu fekkee Gor mooy dox ci yaramam bi laa la wax de. Mooy lan? Dem dellu ci kaso ba, dem toog xaar ba yoon setal ko. Mais comme si ay no Nabou Leye taqewu la, Nabou Leye ay yoon da koo taqal ak ay yoon da koo tooñ ak ay Nabou Leye dañ koo dugal ci biir ak nangam yëpp, yooyu yëpp ay dóor. Yooyu yëpp ay dóor la. Man dama tiit. Dama tiit.
Ñoom kayitu dof, c'est trop tard pour ko def, pour ñu koy defal Nabou Leye, ndax buntu bu nekk ñu ngi fay jaar, buntu yëpp ñu tëj ko. Pexe fu ñu ñëwee ci pexe bi ñu tëj benn, bu ñu demee ci pexe bi ñu tëj ko. Boobu c'est trop tard ñuy defal nit ñi kayitu dof. Xam nañ ne Nabou Leye moo gën a capable Sénégal. Xel boobu dof yi, parce que loolu xelu dof la, parce que ñi yeewuñu amuñu dëgg, dañoo teg benn place xalaat lu rëy luñ nar a def. Waaw, mais ñoom amuñu lu xalaat lu rëy ni dimbali waay ko nangu de.
Vidéo yi bari na taay ci
Freeman, maa ngi lay nuyu.
Waaw, vidéo yi bari de taay, vidéo yi bari na.
Man ni mu bari ci mais li nga wax nii, par exemple, xam nga kon avocat mi dañoo xool ba xool ni ndekete lii diis na diis boo xam ne mënuñ ci génn.
Freeman, xam naa
Man dañoo xool ba xam ne dossier bi diis na même vers la dame, ñu xam ne moom mooy cerveau bi, kon mënul ci génn, moo tax ñu bëgg ko wutal këyit boobu peut-être. Mais est-ce que aussi convoqué waatuñu? Xam ñoom bu ñuy def présumé meurtrier, ñooñu tudd ko aussi, ñu xam ne affaire bi vraiment lourd na léegi, mënatuñ ci génn, parce que bu ñu demee bay wut kayitu dof rek, ça veut dire que ni xam nañ ni mën.
Ma loolu, waaw, ma loolu lay
Parce que est-ce que booy yi commencé wuñu di wax aussi? Est-ce que booy yi commencé wuñu di wax? Yow information boobu dañ la ko moo nekk ci toile bi temps yi. Kayit bi dëgg la. Boo liiree li sociologue bi wax, maanaam dañu wan ni kii crime bi def na ko loo xam, maanaam dañu bëgg wane ni kii xaritam la, affaire bi effondré na ko, jàpp na ko ci biir conscience am ba nekkatul nit ci biir kër gi. Loolu moom kon ça veut dire que ni am na fu ñu jëme.
Am na fu ñuy jëme kay.
Waaw, léegi nag loolu moo lay wane bu fekkee loolu kese moo leen dese, léegi bàyyi nañu lépp, parce que xam nañu léegi kii dugg na ni rubba, mënatu ci génn. Léegi li koy génnee rek mooy ñu ne dafa dof, mu jeex. Mais dof boo xam ne moo jiitu crime bi nga fi, loolu daa amoon contre expertise. Xanaa amul boo ko indilee expert, procureur day def lu contre expertise, jëli beneen médecin spécialiste mun leen toog Azoura bi ñu ko jàppee Sénégal ne dafa dof, ñu indi ko kayit, procureur dafa ne leen kii daram jot ko, sànni ko fële ca àll ba.
Bonsoir tout le monde.
Ah, doy na waar de.
J'espère yéen a ngi ci jàmm.
Naka Souleymane.
Bonsoir maman. Bonsoir ambassadeur. Et bonsoir la team tapotage commentaire, yéen ñëpp waa YouTube. Ñëpp ci bokk ci team ambassadeur, maa ngi leen nuyu yéen ñëpp.
Fay.
Kon moo taxoon waa. J'espère que yéen ñëpp ak ci jàmm. Adja.
Oui, ñu ngi lay fay.
La maman aussi.
Maa ngi lay fay, maa ngi lay fay Prima.
Ouais. Ah, li ko fay teg parce que avant ba muy def série ñu koy fay xaalis, xanaa boobu ab dof la woon. Dof duñ ko fay de. Dof buy def série muy def ay def léppam. Ah, man da jaaxal na ma man. Boobu moom mënuñu ko fi teg. Boobu moom ay waxum nen dong lañu, nañ ñu wax leneen. Ab dof boo xam ne série yi mu ngi doon def ci série comme ci série yi ab dof la woon. Maison de producteurs yi nañ ñu wax, nañ de production nañ ñu wax, pardon.
Bu fekkee dof lañ jëloon di ko liggéey di muy liggéey ak ñoom, ñu wax ñu mbirum dof moom mënuñu ko fay wax, parce que dernière vidéo ko defati, mu génneewaat ay vidéo di solu, di simmeeku, di wane ni day jaay taaram, jongama na génn na prison, dara yëngalul kenn. Léegi ñu bëgg a andi lan carte dof? Non, mënul ne dara dalu ko. Loolu moom mënuñu ko fee teg. Ab psychologue bu mu mënti dem gisi ji, mun nañ ko, mun na créer lépp, mais boobu mënu koo créer, ndax moom moo weer boppam, moo teg boppam ci toile bi. Tegoon na ni dafa doon yooyu moo mujj retourner contre elle. Yi mu def noonu ba mu génnee, bu nekkoon keneen daa génn toog yem, kenn déggu ko ci mën a ut carte dof boobu, ñu ne peut-être lu mu dugg prison da ko traumatisé tatatata, parce que ñoom comme ñoom loolu rek la ñu mën. Médecin yi moom dinañ jéem a créer, mais yow da ngaa génn, amoo di nga génn. Première chose li la nit ñi doog a gis yow, nga génnee sa vidéo di wane sa jongama, def sa vidéo nag wane doo ko defati, boobu moo delluwaat contre toi. Nee nañ gis nga nit ki loo yéene sa morom rek dina leen fekk si la. Gis nga ni nga def Aziz, amoo lenn soo génnoon ne defuma gi tiinuma ñu ngi yëguma, bëgg naa justice laa bëgg. Nga ñëw gis famille bi ne leen da nga bëgg justice, liñ la sas ak liñ la wax defoo ko, defaanewoo ko, nga wane wan lay ni defoo ko, nga ut pour setal sa tur, mais defoo ko. Yow loo def lu dul nuñ koy waxatee dootoo ko defati, mais bi en même temps di ko baatre. Ah, léegi da ngay baatre xaalis, léegi sa baatre xaalis a egsi, léegi dañ lay baatreel pour nga egg, dañ lay baatreel pour nga dugg prison. Ñun loolu lañ fi nekkee, baatre lañ nekk, nañuy baatre pour nga duggaat. Voilà, yem man. Loolu lañ ñëw tegaat suñuy luñ koy waxatee di décortiquer, ñu focus moo gën. Gis ko wax boobu mu fi ñëw, boobu ñu ñëw teg mënul jàll. Fan yii moom lu ne ngeen ñëw andil ñu. Pas nu manipuler ñeneen ngeen di manipuler. Démb da ngeen doon essayer di manipuler, boobu xamuñu woon, dañoo doon jàng di def les trucs comme on dit. Maintenant on a appris sur le tas. Ambassadeur, da ngaa teg audio, dégguñu bu baax.
Waaw.
Tegal ñu benn audio ñun ñu décortiquer, tegal ñu benn, dégguñu li ngay wax.
Ma tegal leen audio ah.
Waaw, moo ci nekk, ñu teg fi audio ñu décortiquer, parce que loolu mooy loolu bëgg di ut ay dara di lay di ko fi teg du fi am. Dañuy commencé waat toujours ca début ba fa ñu nee tijji ba, tijji ba dañ ko fiy teg. Boobu moom ñi wax di témoigner di wax ni damaa nekkoon moom 19 heures rek, kenn da koo fayal ay truc yooyu la ñuy teg, ñuy décortiquer benn benn par benn, ñëpp la ñuy dañoo teg ne dañ leen a fàtte, fàttewuñ leen, yéen amaguñu seen jot. Gis nga dañuy wax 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 ba egsi si yéen, yéen bu leen teg ne dañ leen a fàtte de, fàttewuñ leen, yéen duñ leen mës a wàcc, ndax yéen seeni mbir ca waxu Russie ba ñëw fekk ca, ba ñëw fekk si nuñ koy waxatee tijji ba dimanche, mbirum dimanche. Après doog a ñëw nag ci découvrir ba ñuy découvrir le corps va nuñ koy waxatee.
Ibrahima.
Mardi.
Asalaamaaleykum.
Merci, salaamaaleykum Ibrahima.
Adja Absa, noo def? Maman, maa ngi lay ziar. Ambassadeur, maa ngi lay nuyu, di lay ziar. Maa ngi ziar ñëpp. Léegi man nag damaa amoon fii texte bi l'Observateur.
Mais defal, defal, defal en attendant.
Comme ni ma mënee quoi, sama kéemtalaay kattan.
Waaw, ñu ngi lay déglu.
Su fekkee ni kii léegi nag, bu fekkee am day xaw a gudd léegi, bu dee am na ko bëgg a wax aussi, man maa def quoi.
Wax ñee ñëpp a jàpp. Attends, kii la ma doog a yónnee. Nu mu tudd? Ndolen, Ndolen, je sais pas si j'ai bien Ndolen.
Ndolène, vas-y.
Yaa ngi ci yéeg, yaa ngi ci kaw.
C'est quand
Pardon. Dañuy tapoter, dañuy def demande user tamit, def user 92, user 92.
Ibrahima, maa ngi lay nuyu, ça va?
Waaw.
May parole.
Ça va.
Léegi texte bi laa bëggoon jéem a lire quoi, intégralement, jéem ko jéem cee firi li ma mën quoi.
Ah ah.
Jéem ko traduire.
Ñëwal, ñëwal.
Texte bi laa bëggoon a lire, jéem ko traduire quoi, texte bi ci kii bi.
Ñëwal ay.
May user, ah, ambassadeur, ñu may user.
Waaw, très bien.
User, ñëwal.
User daa tapoter ba yegg.
Ay, ñëwal Ibrahima.
Mu ne entre soupçons judiciaires, douleur intime et regard implacable de l'opinion, la danseuse Nabou Leye tente de survivre la libération provisoire dans l'affaire du double meurtre Aziz Dabala et Boubacar Gana. Sa vie est un huis clos. Ma foofu la texte bi commencé quoi, ne moom après liberté provisoire bi quoi, ne dund ko xat lay dund, loolu la ñu ko wax foofu quoi.
Mais léegi
Où elle apparaît dansante et apprêtée.
Ibrahima, boo waxee ci français bi, wolof bi, pour ñi nga xam ne dégguñu français.
Waaw, très bien, incha Allah.
Voilà, phrase boo def, boo ko mënee wax en wolof, ça aidera ñi nga xam ni.
Incha Allah.
Waaw, s'il te plaît.
Dinaa jéem quoi.
Merci, waa nga jéem daal.
Voilà.
Ñu mën a comprendre.
Très bien, comme ça fii li muy wax ci vidéo yi quoi.
Waaw.
Lay wax mu ni ces vidéos apparaît dansante et apprêtée ont rouvert les plaies. Maanaam léegi li wuñ ñëwaatal góom bi mooy vidéo yi muy def doon ci génn quoi, ba loolu moo yeesalaat problème bi. Mais derrière l'écran se joue une solitude, un silence, une survie. Maanaam ne derrière yi muy def yëpp ne la
Ambassadeur, micro.
Den ne derrière loolu li muy def noonu, ne benn wéetaange moo fa nekk ak benn déggan quoi. Ne day jéem a rëcc pour dund. Ne elle ne s'exprime pas, du wax, mais un proche a accepté de nous confier ce qu'il vit. Léegi dafa am benn boobu moo wax texte bi li Nabou Leye di dund quoi, moom moo ko expliqué. Ok, mais voilà, son avocat est un sociologue. Avocat bi aussi wax. Léegi man damay wax texte bi rek, après léegi ku ne def son commentaire quoi. Il y a encore quelques mois, Nabou Leye faisait jeune et bouillonnant. Maanaam nee ay weer ngi nii ci gannaaw, Nabou Leye bokkoon ci amoon benn fes quoi gum fesoon, parce que dafa nekkoon une danseuse vive, nekkoon benn actrice di yéeg, figure familière de TikTok et des clips des stars sénégalais, nekkoon ci TikTok bi ak di fecc ci yenn clip yi stars sénégalais yi def. Ne cette énergie brute que l'on associe à la réussite, maanaam da doon incarné ay énergie boo xam ne mën nañ koo booleeg mën nañ quoi. Mais nag à ses côtés presque toujours le charismatique Aziz Dabala, de son vrai nom Abdou Aziz Ba. Waaye ne toujours Nabou Leye amoon na ci côté benn ku am caaj nañ mën nañ ko waxee noonu, complice de danse, kum na àndal di fecc, compagnon de galère, kum na àndal di ci jamono yi mu lëndëme quoi, kum àndal galère ñaa daw jeexle ko mukk jusqu'à ce soir tragique d'août 2024. Ba ñegg si ci août 2024 ci laa na mag Abdou Aziz Dabala yam. Dans un appartement de Pikine Technopole, Aziz Dabala est retrouvé poignardé à mort. Ne le 13 août, mais fii yaakaar naa erreur la, parce que yaakaar naa le 20 août la woon. Dugg rek mën naa dugg après man ba continuer waat quoi, incha Allah. Le 13 août dans un appartement, waaw, ne la affaire ànd bi mi ngi am le 13 août bi ñu fekkee ñu yem ko à mort.
Aux côtés de son protégé Boubacar Gano, ci wetam ànd ak Boubacar Gano. Une scène d'horreur, scène bu yéem, du sang sur les murs, ñu gis ay deret ci miir yi, des cris dans le quartier, ñu gis ay yuuxu ci quartier bi, dégg ay yuuxu ci quartier bi. Très vite, un nom ressurgit, am benn ñu dégg la proximité quasi filiale entre eux. Ñëpp nag biñ ko déggee tur boobu choquant, da leen a choqué, da leen a yéem tur biñ dégg. Ban tur la? Celui de Nabou Leye, muy turu Nabou Leye. Muy nettali seen mu ni dans le quartier de Guinaw Rail, tous les connaissent. Ñoom ñaar, ku xam Guinaw Rail da nga leen xam ñoom ñaar seen ànd. Toujours foudé ensemble, ñooy ànd toujours. Ils dansaient dans les clips de Tarba Mbaye, ñoo daan fecc clip de Tarba Mbaye yi ci TikTok, di fo di ree. Se retrouver sur les plateaux, daan ànd di bokk def di def ay plateau. Elle l'appelait papa. Nabou Leye dana woowe Aziz papa. Adopté, voilà. Lui l'a présenté comme une sœur. Aziz aussi da ko daan présenté comme sa sœur, comme rakam. La famille d'Aziz Dabala l'avait adopté. Famille Aziz Dabala dañoo adopté. Leur lien était public, intense, presque sacré. Maanaam seen relation, seen jaxasoo dafa nekkoon loo xam ne ñëpp ko xamoon te relation. Waaw, léegi nag traduction moom xam nga dafa xaw a métti nag, il faut ñu comprendre. Mais l'enquête de la division des investigations criminelles rapportée par l'Observateur révèle un autre décor. Dañoo génne beneen xar kanam. Tension avec Wally, ñun dafa am ay xëccoo diggante ak Wally, désaccord persistant ak ñàkk a déggoo. Le soir du drame, ak xuloo ci bis bi jëye jàmme. Selon des indiscrétions ci for nañ ci yooyu bay, lan lañ ci fore? Nabou aurait demandé, Nabou moo sàkk woon, l'aurait demandé, conditionnel la quoi, que ni Aziz na jóge ci, na Wally jóge ci appartement bi. Alors et ki ñett loolu ci dal Wally damay nett rek quoi. Quelques heures plus tard, ñeneen ñu teg ci waxtu ñu tous deux étaient morts, ñoom ñaar ñëpp ñu faatu. Yu néew, ñoom ñaar ñëpp faatu. Nabou présente dans l'appartement aurait été en contact avec les agresseurs jusqu'à 4 heures du matin. Li mu wax nee na Nabou mi ngi woon ci ko defkati ñaawteef yi ba 4 heures du matin. Inculpé pour association de malfaiteurs et complicité d'assassinat, ñu jàpp ko, yoon teg ko loxo ci ku bokk ci kuréel gi def defkati ñaawteef ak bokk ci rey. Il a été incarcéré, ñu tëj ko ci kaso bi, puis libéré. Après ñu bàyyi ko provisoirement 2 mois plus tard. Bi ñu doxalee 2 mois, ñu libéré ko. Sa libération a créé une onde de choc. Léegi nag bàyyi gi moom indi na coow lu bari. Ak Ginnaaw Raay, les proches d'Aziz ont organisé, imprimé des t-shirts. Waaw, ñi sës ci Aziz Ginnaaw Raay def ay marche, ñi def ay t-shirt bind ci justice pour dans les médias, dem ci télé yi, médias yi naqarlu. La mère du défunt s'est effondrée. Yaay ji jaxasoo quoi, daanu, yaayu Aziz. Le quartier gronde, quartier bi yëpp di yëngu. Pas un mot, nangul wax benn baat. Pas une apparition, nangul ba boobu tey nangul luñ génn, nangul wax, nangul génn. Jusqu'à ce que l'éclairage bleu d'un écran de téléphone si bon mooy bi mu demee ba génn ci Instagram ak TikTok. Elle danse à nouveau, mu commencé à fecc. Après te taille basse, mu affecté wu quoi. Affaire bi jàpp ko tuuti, maanaam da nga ko gis muy fecc, mais da lay wóor kii am na lu ci gannaaw. Maquillage maîtrisé ak moustache ak the best ou de Wally Seck wala musique gu Wally Seck yooyu en fond. Moo mooy liñ daan gis ci vidéo yi, mais lourd de sens. Ay vidéo yu gàtt la daan def, mais vidéo yi neen day am sens. Maanaam li mu julu xanaa vidéo mooy daam lu mu ci bëgg a wax. Vidéo day gàtt mais day am sens. Ci la Naqar wi judduwaat, une honte, gàcce. Ok, elle n'a aucun respect. Léegi nag askan wi ci leen respect, kii amul benn respect. Comment peut-elle danser après ce qu'elle a vécu? Nan la mën a taxawaat ci kanam askan wi di fecc ak lim dund lépp? La vindicte populaire se déchaîne. Après na léegi ci la opinion ate jógaat jëm ci kawam quoi. Mais derrière ce retour numérique, dikkaat gi mu dikkaat ci réseaux sociaux yooyu, se cache une autre réalité. Gannaaw dikkaat gi mu dikkaat ci réseaux sociaux, celle d'une femme recluse, invisible, brisée. Teew naa lépp, xarit bi ma wax quoi, mun teew lépp, mais nag am na lu làquwaat ci gannaaw. C'est xarit bet xaritam kër la, mais da koy jëlaaleel part quoi, d'après li ma comprendre. Léegi une liberté sous contrôle, sous regard, sous silence. Man ci suuf contrôle ak ci suuf ba ci kër yi nit ñi ak ci pat patara, sous silence. Léegi xarit bay wax mu ne posté Nabou moo ne xarit bi nee na Nabou, pour Nabou moom dafa jàpp ni posté benn vidéo loolu nekkul da ngay défier ñi faatu. C'est tant Nabou boo gisee muy def loolu, day bañ moom ci boppam, parce que dund gi muy dund metti na, moom itam mu bañ a dee. C'est tenté de ne pas mourir elle-même. Elle ne provoque personne. Xarit bi nee xalaatam la nag quoi. Elle cherche juste un peu de lumière dans sa nuit. Nee day seet rek, day wut leer bu ko mën a génnee ci lëndëm gi mu nekk, ci guddi gi mu nekk te bët setagul. Confie un proche, loolu la xarit bi ko jege wax. Dans sa bulle, nee na ci comme ruq bi mu dugg, elle ne reçoit benn visite. Ba tey xarit bay wax, les amis se sont fait rares, leen xarit yëpp dañ ko daw. La peur de s'associer à elle, dañoo ragal ànd ak moom quoi. Xarit li xaritam wax. Son téléphone est silencieux, téléphone bi daanaka foofu fekk day fay, day nekk silencieux. Ses comptes, ay comptes am ne ses comptes surveillés, ay comptes am dañ koy surveiller. Elle ne parle à personne, du wax ak, nee na du wax ak kenn. Même télé koy wala dara bu mu nangoo dem tout tontu benn média. Mais elle voit tout. Waaye nag nee na li ñuy def lépp Nabou mi ngi koy gis, fen yi, spéculation yi, neen yëpp Nabou mi ngi koy dégg. Certains ont prétendu qu'elle s'était enfuie aux États-Unis. Nee na am na sax ñu dem ba ni Nabou daal dem États-Unis, xam naa da ko bëgg a weddi. D'autres nee na am ñeneen qu'elle s'était dafa sëy ci suuf, dafa am jëkkër quoi. Yëpp nee moom te nee na loolu lépp ay rumeur la. Lii c'est ragot avec une douleur muette. Maanaam loolu da koy mi ngi koy gis, waaye nag
Maa kii di wàccee nit ñi moom du bàyyi di wàccee. Waxal, waxal Ibrahima.
Nee loolu li ñuy wax rumeur yëpp mi ngi koy dégg, waaye nee na du mën a tontu, mais da koy dund ak naqar quoi, ndeysaan. Mais elle ne riposte pas, waaye nag du tontu. Elle veut juste qu'on la laisse tranquille. Nee na bu li mu bëgg moo ñu qu'on lui laisse une chance de respirer, ñu may ko tout chance mu noyyi. Poursuit ce proche. Ba tey proche mooy wax loolu, na bu waxul, mais proche mooy wax loolu li mu bëgg. Léegi aujourd'hui certaine de la justice. Nee na fi mu toll nii day dund ci benn rythme boo xam ne rythme bu yeex, bu wóoradi, bu justice ressemble au précédent. Bés bu nekk day niroog ci moom bis ba mu génne. Dans l'attente d'un procès, toog rek di xaar procès. Le soupçon reste collé à sa peau. Tuuma gi dafa taq ci deram. Ce n'est Nabou jàpp dund gi sax dund la dund ko dégg daal la bëgg a wax. Ba tey xarit mooy wax ce n'est plus une vie. Ok, confie un ami de longue date, xaritam yàgg moom moo wax loolu, son couvert, sous couvert d'anonymat, nangul joxe turam. Elle vit cloîtrée, se cache, évite tout contact. Dafa dugg ci boo xam rek ni ceel éviter yëpp contact, nangul wax ak kenn, même ni une épreuve. Nee na pour mu dem marché rek léegi loolu problème la ci moom, ndeysaan, ci li mu wax. Les rares fois où elle sort, nee na yu néew yi muy génn, da jël benn musóor këpp ko ci bopp bi, des lunettes noires, soleil verre yi ñu kukk, le visage masqué, nëbb kanam gi. Elle redoute les prises à partie. Nee na day ragal bët yi ko nit ñuy xool ak baat yu ñaaw yi muy dégg, parce que nit ñi dañ ko koy sànni ak yooyu. Moo tax nee na daal ci li ma wax daal, dund gi muy dund metti na. Sa mère mu ñëw ci yaay, mu ne sa mère qui vit avec elle, na yaay mi dund ak moom, Veille au moindre détail. Yaay moom mi ngi topp, mi ngi xool Nabou ci côté yëpp waaw, mi ngi ci veillé ci moom. Elle la soutient, mi ngi koy jàppale. La protège, mi ngi koy sàmm. La console, mi ngi koy defal. Ce que beaucoup ignorent, nee ñu bari li nga xamul, c'est qu'au-delà des accusations, à part li nga xamul mooy Nabou, après accusation yi na nee Nabou dafa ñàkk ku sës ci moom, ku cher ci moom la ñàkk. Elle l'appelait papa. Nee Nabou da daan woowe Aziz papa. Ñoom ñaar seen relation dañ ko xëttale woon, benn relation la woon. Sa mort, elle ne s'en remet pas. Nee na ba tey dewas dabala gi mun koo dund, mun koo wanaasu daal. Puis seul, nee day dëj bi Nabou da koy dund moom kese, ndeysaan, ci li mu wax. Sans droit à la parole publique. Nee na Nabou amatul kàddu ci penc mi. Ba tey xarit bay wax nag. Chagrin est suspect parce que naqar wi quoi. Waaw, tout ce qu'elle fait est interprété comme une provocation. Nee day provoquer nit ñi. Ajoute son confident, parce que xaritam mooy wax loolu. Aujourd'hui, elle ne danse plus. Nee na moom fecc lañ ko xamul, te nee na fi mu toll mënatul fecc au centre du cercle. Waaw, mënatul fecc. Day xëcc rideau yi, nekk ci gannaaw rideau yi. Depuis sa libération, elle survit. Bañ ko libéré ba tey day dund dund gu déggal. Noonu laa mën a firi survie. Révélée par la danse et par le succès de la série Emprise, ak série Emprise bi nga xam ne moo ko génne ak fecc mi, ak fecc ak théâtre lañ ko xamee. Elle est désormais privée de tout ce qui se faisait, elle est désormais privée de tout ce qui se faisait son monde. Moo taxoon Nabou di exister, Nabou nit ñi xam ko. La scène, muy kaw scène yi mu daan yéeg, muntu ko. Les tournages yi mu daan def, moytu ko. Les réseaux sociaux bari na daal fu Nabou mënoon dem di fa def wala mu fay wax, léegi Nabou mënatul lool. Toujours enfermé, ne fu mu toll day tëju, ndeysaan. Elle ne demande pas la pitié. Nee Nabou nee na soxla ku ko yërëm. Elle veut juste le droit d'exister. Dafa la bëgg sans se justifier, mu exister, existe boo xam ni existence boo xam ni du ci nekk di expliquer kenn wala muy justifier wu. Le plus dur, nee li gën a metti, c'est de ne plus pouvoir exercer son métier. Nee li gën a metti mooy nag mënutul def métier bi mu daan def. Loolu la xarit bi wax. Une défense silencieuse. Ramener le débat à sa juste mesure. Léegi nag coow loolu nee na benn voix bu jóg pour indiwaat yëf yi, tegaat ko ci tegukaay ba, celle de son avocat. Avocat bu dal posé bu dal ba tey. Il ne cache pas son agacement face à qu'il non il ne cache pas son agacement, instrumentalisation émotionnelle d'un dossier encore à l'instruction. Avocat moom nëbbul sentiment bi mu gis ci ni ñuy instrumentaliser, ni ñuy wëlbatee, maanaam wëlbat côté yaram muy daw côté yooyu, waaw, ci dossier boo xam ne mi ngi à l'instruction ba tey, mi ngi ci enquête. Loolu aussi neexul avocat bi. Dès son interpellation, avocat bi ne keroog ba ñu jàppee Nabou Leye et toute sa famille ont reçu des consignes strictes. Avocat ñoom ñoo jox Nabou Leye ak famille yëpp ay ndigal, des conseils. Mooy ne jamais s'exprimer dans les médias. Ñoom ñoo leen bu leen wax mukk ci benn média. Et il, Nabou Leye et sa famille veut dire, avec rigueur. Te ñoom itam lii leen avocat yi wax dégg nañ ko. Confie-t-il à l'Observateur. Loolu la nettali Observateur, avocat bi. Il rappelle que sa cliente est toujours placée sous contrôle judiciaire. Avocat bi mooy fàttali muy Nabou Seye, Nabou Leye ba tey mi ngi ci contrôle judiciaire, te weeru dee dafa war a dem signé ji. Avocat bi mooy wax. Ce n'est pas une liberté totale. Mun Nabou Leye kenn mayu ko liberté totale. Passe droit, mais un acte judiciaire fondé sur les éléments du dossier. Nee Nabou Leye li ñu ko defal du avantage wala loo xam ni warul woon a nekk. Nee luñ jël la teg ko ci, fondé ko ci lañ jaarale ba jox ko ba mu am liberté bi, waaye nekkul loo xam ne waru koo mën a am, droit moo ko may ne ci li mu wax. Ok, Martel, ok. Ceux qui s'agitent autour de sa libération ne savent pas qu'il y a Qui est dans le dossier, ce qui est dans ce dossier. Nee na ñi nga xam ñoo ciy wax ci dossier bi di mer ci loolu, comme man ak comme ñu bëri, muy li nekk ci dossier bi, moom xam na ko. Nous aussi ñun xam nañ li nekk ci dossier bi. Il souligne que Nabou a respecté toutes les recommandations de ses avocats. Nee na bépp consigne bu ko avocat, bépp recommandation. Elle s'est retirée, installée dans un endroit tenu secret. Nee na retiré wu na, dugg ci xam. Quant au critique na ci génn gi mu génn ci internet bi, il rétorque, avocat bi ne ce n'est pas de la provocation. Nee na loolu, avocat bi nee na loolu de provocation, c'est une forme de résilience. Nee loolu façon ba muy def rek pour résilience, pour mën a xeex ba exister quoi. Il ajoute que sa santé ma foofay coow li nag. Il ajoute, l'avocat nee na, il ajoute que sa santé mentale, xelam dafa xaw a wàññeeku. Avocat bi ko wax, elle a pris du poids. Nee dafa jël poids, c'est enfermé, dafa jël poids et puis xel mi daa commencé wàññeeku. La danse est un moyen de ne pas sombrer. Nee danse dafa nekk loo xam te ji mën naa dimbali ba du daanu ci lëndëm quoi, ba du sombrer. Noonu laa ko mën a firi. Dimbali ma ci loolu. Après bu amee correction, ñu mën ma cee jàppale, maa ngi ciy jéem. Ok, il déplore les rumeurs. Avocat bi mi ngi naqarlu rumeur yi, mariage secret, fuite à l'étranger, ñi naan dafa am jëkkër. Mi ngi naqarlu yooyu. Tout le monde oublie que Nabou est aussi une victime. Nee li nit ñi war a xam mooy Nabou dafa nekk victime ci affaire bi, ci li mu wax avocat bi. Elle a perdu quelqu'un qu'elle considère comme papa. Que veut-on d'elle? Ne lan lañ bëgg ci Nabou ñun? Enfermé li ngeen ne liñ bëgg mooy enfermé 2 ans sans revenu, dara du ko digal fenn, sans thérapie, du amoon paj, sans perspective, du dëgmal dara ci kanamam. Pour lui, la réponse est claire. Pour avocat bi, nee na lii mooy réponse bi. Digne, am na droit exister ci façon bu digne quoi. Nabou mu ni et tant que la justice ne s'est pas prononcée, personne ne peut l'en priver. Te nee na fii justice prononcé wul. Le regard de la société, l'écho de la conscience. Loolu mooy li kii bi wax, sociologue bi wax quoi. Waaw, comme ni ko société bi di xoolee ak ni ko xelam di rattrapé quoi. Conscience bi, xel mi fi ko xel mi tëj quoi. Si l'affaire fait autant de parler, mu ni affaire bu fekkee sociologue mooy commencé wax, mu ne affaire bu dee wax ci toll na fii, c'est aussi parce que dafa laal ay barab yu sensible quoi, mémoire des morts, lu mel ne ñi dem, responsabilité morale ak rapport au pardon. Ak le sociologue Abdou Khadir Sanokho, spécialiste des dynamiques sociales, analyse le traitement réservé à Nabou. Moom moo koy analyser ko. Mu ni juridiquement, ci wàllu yoon, elle est libre, libre na. Elle vit dans une autre forme de prison, mi ngi dund beneen kaso, celle de la conscience, muy kaso xel, xel mi tëju. Il invite à dépasser l'image, jéggi image bi, waaye mun ko, jafe na ko ci moom. On peut danser, mu mën a fecc, poster des vidéos, dugal ses vidéos, mais la conscience, elle ne ment pas. Waaye nee na xel du fen. Li sa xel mi boo tëdd nga xam ne. Ok, et rappelle que la société l'a condamné avant le procès. Waaj nee na société bi, nee na société bi ñoo condamné Nabou lu jëkk procès bi, lu jëkk procès bi. C'est la vindicte populaire qui l'a brûlé sur TikTok, Facebook, brûlé ko fépp, taal ko fépp daal ci TikTok, Facebook, WhatsApp, condamné ko, tëjal ko seen bopp. Peut-être, dit-il, sociologue bi nee na que Nabou cherche, jéem di xeex pour jotaat image am. Alors c'est peut-être sa manière de répondre, xëy na noonu boobu façon la mën a tontoo. Mais même un ami tué dans de telles circonstances, waaye nee na nit xarit bu dee xarit bu ñu rey mérité na nga ànd ak retenue, nga ànd ak sago, nga bay, nga bari loo bàyyi daal, nga am sa retenue, mooy une certaine retenue. Laaj na nga dem sa xel quoi. Wax dëgg Yàlla, une nuance. Personne ne sait ce qu'il a enduré. Léegi nag Nabou li mu dund ci kaso bi kenn xamul la en détention. Li si elle était lavée de tout soupçon, même day bu demoon ba soupçon yëpp jeex ci moom, il lui restera Cette trace sociale, maanaam li ko topp noonu du ko bàyyi mukk. Et de conclure pour tëj, maanaam dee gi ngay dee ci société bi, la mort sociale, la mort sociale, nee na des fois mooy gën a tar, mooy gën a violent. Aujourd'hui Nabou Leye la vie en silence. Nee na fi wax loolu. Maa ngi jégalu nag. Léegi après boo laajee correction aussi, moo ci mën a dimbali rek ñu corrigé waat ko mu ñu jàll. Xam naa nag li ci avocat bi wax moom, parce que ñun ñëpp ay doomu wolof lañ. Avocat bu waxee lool kan Nabou Leye daa wér, mais avocat toujours boo leen dégg ñu wax wax bopp rek, am na fu ñu bëgg a jëm quoi. Xam naa moo tax gars yi teel a alerte. Mais avocat bi moom nee na xel mi dafa wàññeeku. Loolu nag bu ko avocat waxee am na fu mu bëgg a jëm, mais dégguma fenn fu mu ko dugalee nag, wax dëgg Yàlla. Maa ngi jégalu ñëpp nag. Aywa, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Boo amee lu ci leeru aussi, bu ma ko mënee leeral, ma jéem ko leeral incha Allah. Aywa, asalaam.
Mais Ibrahima, xam nga man lan laa bëgg a xam. Nit, c'est normal, buñ la tuumalee ci crime, il faut nga dund yenn façon dund yi. Moom moo fi newoon Aziz dee na, luy problème ci kaso bi. Man sama xalaat, mu desoon foofu sax moo ko gën a lii lu muy dund nii. Xam nga moom yaayam mu ngi koy gis, Aziz yaayam gisu ko. Lekk moom Nabou Leye mii, li enquêteurs yi wax yëpp, ñun enquêteurs yi la ñuy topp si lu ñuy wax ak lu ñu décortiquer, lu ñu teg fii. Yoon moo ko joxoñ baaraam, dem setal xam li mu xam, mu wax ko, xelam mën a dal, nit ñi ñu bàyyi ko en paix. Mais moom doo ànd ak sa xarit, ñu tuumal la ci complice bu dof moom. Dof moom loolu lijjantiwuñu ko. Boo bu dee da nga dof sax, boo demee yoon, buñ la laajee commencement bi mu doon fecc ak yooyu, xam nga kayitu dof moom munu ko fi amati. Loolu buñ ko imposer sax, munu ko fi amati. Sénégalais yi duñ ko nangu. Sénégalais, xam nga lan lañ ko mën a nangul? Na dem jàkkaarloo, noppaleku, yoon bàyyi ko mu léebar. Mais danga ko waxul li ci nekk, nit ñi dañuy wax fii kenn tuumalu ko moo rey, kenn tuumalu ko, ndax moom mënul tiim ni Aziz di ko rey. Waaw, ñun loolu lañ mën a xam.
Ma ni mais français neex na nag, français. Xam nga ne li di ko liir di ko côté bu nekk lijjanti naa ko.
Ah.
Mais xam nga essayé nii rek, man xam nga laa ko teg nag. Xarit laa ko teg, moo ko doon waxal. Borom karité gi laa yaakaar moom lañu yónni.
Ah, parce que xarit bi nangul wax turam quoi.
Waaw, na nga ko wax na gis de, ndax am na ko feeñu fan yii, am na ko jénn fan yi feeñu na, moom laa ko teg.
Kooku moom nëbb dul.
Ah.
Kooku
ah ah.
Ak ki ko doon.
Xam nga kooku benn jour dafa ni moom dafa taxaw daal ni moom xaritam la. Yaa may dégg, nu mu mel baax na, bëgg na. Mu ni moom tànk moom waxuñu ni carrément ndaw si moo def, du ko bàyyi, xaritam la. Yaa may dégg? Waaw.
Amba nañ taxaw foofu rek. Gis nga li avocat bi wax ni.
Non.
Gis nga justice moom bu ñu indi kii yu leer ne kii am na xelam, loolu mën naa xew. Nañ taxaw foofu de, nañ ci veillé, parce que juge moom, juge du docteur. Kii di nga koy bu wéree mu def contre expertise, ñu wane ne kii daa feebar, su boobaa mën nañ koo bàyyi mañ kii, ndax ku feebar noonu kenn du ko topp.
Waaw.
Jamaas lañ koy dóor. Avocat bu waxul dara, mais avocat bu junjee, avocat bu waxee wax xel, am na fu mu bëgg a jëm.
Ñun suñu yoon nekku si mu am problème mu xel, ñàkk problème mu xel. Ki deelee gën a metti le, ki deele mu ngi muñ, kenn déggul mu wax. Moom tuuti rek muy woyaayooyu, tuuti rek ñoom ñu yuuxu. Te ñi gën a metti le, ñi gën a metti le, ñi ngi toog ne muñ, jàpp seen njàmbur diiñ.
Ànd ak seen ngor, seen dignité.
Fexe avocat na ko, en tout cas dina ko man loolu tiital na moom. Tiital na ma te dossier bi dafa sérieux quoi. Dossier ma keroog ma déggee maître Khoureychi Ba wax ci laa caaxaan quoi. Même moom affaire da ko dépassé moom. Même moom xamatul lii lu mu doon. Après 30 ans de barreau nag, affaire bi jaaxal na ma. Du dossier bu ndaw de, du dossier.
Sa bopp.
Wallaay du dossier bu ndaw.
Wax leen ko de.
Dossier bu lëndëm kurus la.
Waaw, parce que dossier boo xam ne enquête la pour xam ñi rey, ñi rey xam nañ leen, mais ndax dafa am ñu ne seen gannaaw. Yëpp du yomb de.
Billaahi.
Mais ñi rey moom xam nañ leen.
Xam nañ ko kay.
Seet ñu ko rey, ki rey xam, ñi rey xam nañ leen. Lan moo leen tax a rey ak kan moo leen yónni bu dee nag léegi gars yi moom duñ bàyyi foofu jàll. Du yomb de, du yomb. Xeex gi ça vient de commencer, day door a commencer. Maa la ko wax.
Moom xam nga lu mu bëgg, ñoom xam nga lan lañu bëgg, Ibrahima? Xam nga ñoom lu ñu bëgg, ñu bàyyi ndaw si mu libre la ñu bëgg. Mais ndaw si ñun mënuñu ko bàyyi mu libre. Sénégalais yi nee nañ mënuñu ko bàyyi mu libre. Moo sénégalais yi mën koo wàcc, ndax kii tëdd fële ay mbokkam ñoo gën a mettile te ñi ngi muñ, kenn déggu leen ñu yuuxu, ànd ak ngor, ànd ak diñ te ne pat rëy lii lu rëy lii nga xamante ne ba yow mi diin kenn du ko fàtte, kenn munu kenn jiiñu ko naan ko yaa rey. Complice lañu wax, na wax li ci li nekk ci biir. Su waxee li nekk ci biir, sénégalais wàcc ko.
Xam nga foofu lu tax mu garaaw, comme li nga wax noonu, maanaam ñoom xam nañ léegi dossier bi tëdd ci kaso bi sans ñu tuddaat keneen, ñooñu mën nañu tëdd seen peine sans ñu def des révélations. Mais buñ fekkee dañu ma li ma ragal man, buñ demaatee ci ndaw si boobu keneen ku ci mas a taq, buñ jàppaatee ndaw si keneen ku ci mas a taq boobu ndaw si doon tudd. Nangoo nekk nag sacrifice bi du ko nangoo nekk. Xam naa boo gisee ñu taxaw ci libération ndaw si moom définitive te jaral na leen lu ne mooy principe yëpp day tourné ci autour. Bu ñu ko bàyyee ndaw si bu libre affaire principe ma defee xale yi ñu jàpp la ñu jàpp mu yem fa. Waaye bu ñu ko jàppaatee ndaw si moom du nangoo tëdd moom doom suba ponkal mu ne ci dossier bu la xamee dana tudd. Loolu laa jàpp.
Tëdd bu muy ñëw tëdd. Wax laa lay wax. Man balaa loolu caa dangay wax buñ lay ñëw pour sacrifice nga defa sénégalais dafa na wax li mu xam mu génn ci. Ñàkk wax li mu xam moo ko indil problème bii. Munuñu nekk ay bandi bandi ba bandi ba gën a bandi ni nekk ci àdduna bi. Yow munoo ànd ak nit ñaata at, ñaata at def dafa dañu def ay bêtises. Buntu bi fi Aziz dëkk naruñu woon ñoom woo monisé di ko tijji, naroon ñëw taxaw ñu tijji ko, ñoom ñu bëgg tijji ko ba pare ñu def non ñii li ñu erreur lu mu yu mu def moo bëri. Erreur yi mu def moo bëri. Ba pare ñun ñu bëgg ñu am na ñu leen gën a mettile am na, mais moom tey mu ngi jàkkaarloo yaayam, yaayam mu ngi koy gis, dootul gisati kenn. Sénégalais amul ngor foofu bu neexee.
Affaire dof sax munu jàll, xam nga munu jàll mooy ba mu génnee ba tey, ba mu génnee ba tey def fi lenn luy war ne kii daa dof. Wax dëgg yàlla man gisuguma ko foofu. Day sol sagaram toog ci boppam ñaan wér naag wérul. Ah, comme que day génn moom di so ma gisul mu soli sagar, mi ngi dem entraînement di dem palestra di ñëw, ah nekk ci boppam. Li mu nekk ci ah man bëgg naa dox bu dee noonu la ñuy doxee dama bëgg naa ko. Yaakaar naa du jàll, yaakaar naa du jàll. Bu yooyu wuti meen fexe kay.
Mu ngi dox doxam.
Mais avocat moom foo ko dégg mu wax dof avocat ci dossier avocat yi xam nañ ne.
Mu ngi dox doxam, mu ngi lijjanti boppam.
Ah, wax dëgg yàlla, yàlla dof yëpp mel na moom.
Ay, bàyyi ñu waay. Dossier bi loolu ñuy ñaan rek, yàlla na ko yàlla leeral rek. Bëgg a wax nga wax. Ñi nekk noonu ci kaw.
la moom Baatam.
Ibbi leen seen micro.
avocat bi xel daa wàññeeku waaye yàlla baax na. Aïcha nday ñool la nga bëgg a wax tëdd ci kaw ak maman bi yàgg na fi de maa xam dafa ko wax la. Waaw, loolu aussi contradiction yaa faal bi li contradiction la.
Nit dama bëgg delloo sama liggéey te nee daa bëgg delluwaat di fecc ak théâtre.
Waaw.
Ah, dof mu ngi doy waar. Dof bi wër liggéey naa, dof bi wër liggéey moom bu ñu fonto waay. Ah waaye loolu taay du dugal ci, ça ne passera pas. Yàlla xam na ko, mënu jaar fenn. Nag loolu moom mënul dugaat ci dossier bi moom. Aja bisimilah Albert, bisimilah.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam.
Ah, nuyu naa leen waa kër gi, bàyyi na si jàmm.
Ñu ngi lay fay ay bayero.
Day dof mais doful. Nabou Leye day ree mais kontaan. Dof du snap di dugg si internet bi di snap di sol say yére yu baax nga naan damaa dof. Doful de, mooy li ma leen wax ñëpp. Nabou Leye moom duñ ko waaj bu yeboon na xam loolu. Day ree mais bégul. Yooyu muy wax noonu, avocat bi même su ko waxee moom xam na ne li mu wax du dëgg, parce que koo ne dafa laaxatu, parce que provisoire moom bu parce que saa yi boo génnee da ngay feeñal sa bopp. Saa yi boo génnee da ngay wane ne man damaa coupable. Nañ waxante dëgg. Nabou Leye duñ ko wàcc incha Allah. Audio bu fi jàlloon bu am solo boo xam ne.
Bisimilah. Bu gisee mu commencé def ay sorte di fecc laa ne affaire bi leemu leer. Gis nga même dossier Modou Yade, keroog bi mu commencé def ay vidéo, xaw moom la am déet, ay ñi naan ay faux compte la yooyu, keroog bi mu commencé la coow li commencé waat, parce que bu nit ñi bu ñu la fàtte da nga leen fàtte quoi. Waaye ma gisee mu commencé def ay fecc ak yu kenn xamul laa ni kii moom leemu yëngal. Yow loolu xaru la, xaru. Mooma ñëwoon yàgg na ci kaw de.
Ki ci kaw mel daa wàcc.
Albert daa mën daa wàcc.
Albayero bu réseau bi la, dafa am problème réseau.
Man en tout cas daal.
Waaw.
Yéegaat na, yéegaat na.
Xam nga suñu réaction lañ bëgg xam, mais na ñëpp ne ñett, na ñëpp ne mënul nekk.
Ma ne
Nan la nit ñi gisee ni Nabou Leye daa dof fii, foofu lañ nekk bëgg nu ñuy réagir.
Kontaanul daal, Nabou Leye daal kontaanul.
Albayero waaw, ñun bu kontaanul suñu yoon nekku si.
Avocat bi.
Non, kon daal mënu ko def.
Moom dèjà fen loo na boppam, wax na ñaari wax yu bokkul. Di fecc di wane ni dafa kontaan, mais bu toogee dafa am ko kaso spirituel la xaw. Loolu moo lay wane avocat bi wax na ñaari wax yu ute. Mais Nabou Leye moom boo ko tegoon ci penc mi laa la wax, Nabou Leye bu ñu ko tegoon setal boppam, moom moo dugal boppam. Ñoom mënuñu ko setal. Nabou Leye kenn mënu ko bëgg Sénégal, man de bëgguma ko. Duñ ko wàcce de amasa de Yàlla xeex na xaama teg.
En tout cas lu may wax daal mooy lan, Nabou Leye jërut a yërëm.
Kenn du ko yërëm, ku ko yërëm. Nabou Leye vampire la. Bismillah.
Ah, bisimilah.
Jarul sax déglu parce que boo dégloo dee la déglu, jarul ngay continuer dee la déglu.
Moo tax instant yi xoolal bu ci xamee tuuti, bu ci xamee tuuti. Ne bis ma ne affaire bi bis bu.
Loolu nag mooy problème bi nag.
Xam nga waxoon naa ko fii ah.
Mais su wax nga lu grand de.
Waaw, li ma leen wax nii nag kenn mënu koo dindi, bu lépp leeree ambiance dina fa.
Kon maanaam daa ñuy génne yeneen affaire yoo xam ñu ngi si biir lu.
Non, bu lépp leeree laa la wax de, am na ñoo xam ne maanaam jaral na leen ñu génn Sénégal dem dëkk Mauritanie wala Ghana.
Subhanallah. Ah.
Walla amul caméra bi génnewul loolu, vidéo yi bokk loolu amu ci. Dañuy wax rek.
Yow gis nga vidéo yi yow.
Xay man li ma lay wax nii lu ma xam la, vidéo yi nee naa la xoolal.
Vidéo yi man dama ko yónnee man sama xool.
Na bu lay sax.
Yàlla baax na, man dama.
Lundi matin, lundi matin, matin matin laa lay wax nii.
Parce que ñoom guddi bi yëpp nalawu ñi ngi doon. Moo tax ma wax leen loolu quoi. Ndaw si moo woo ak ci biir gàlle bi, te bi muy dugg fekk Nabou Leye génn na ubbil ko bunt bi, fekk boobu affaire bi génn.
Moom problème kan la?
Aziz, mais ñoom si même groupe bi la, mais ki ko dóor, ki nga xam ne moo ko dóor, ginnaaw la ko firee dóor ko si.
Ambassadeur baax na. Waaw. Waaw, sama connexion bi moom day daw.
Tees, mais dafa tombé ak Aziz buy moytu. Comprendre nga fi may waxee?
Loolu mu ngi xewee si cant ga.
Mu ngi xewee si cant. Ay ñu dajaloo foofu, coow li bëri, parce que bu dee si cant bi la, dana bëri ñoo xam ne bokkuñu si sax, mais dañuy àtti, comprendre nga? Noonu la demee quoi, ndax Sénégal moom buñ xe loolu mën nañ ko quoi.
Mais cant boobu c'est confirmé. Endroit yooyu day am.
Non, Aziz moom ci boppam, kenn ku ne xam ne ne moom dafa pare pour maanaam nekkul nit boo xam ne artiste la, nekkul nit boo xam ne day dem fenn di calme affaire yooyu. Fu mu dem moom dafay teg photo comme di koy tuba la fa jëlee résultat, preuve la fay joxe quoi.
Boo nekkul tubaab sax, man moom su ma mënti dem damay photo.
Voilà, mais man mii noonu laa ko mën a waxee quoi, comme man loolu lu ëpp fii laa koy gis quoi. Xam nga Sénégalais am na ñoo xam ne mën nañ dem place artiste moom bu demee si programme day photo, bu solee yére day photo. Loolu moom ñëpp xam nañ ko jikkoy artiste, comprendre nga? Moo tax affaire boobu noonu bi mu amee, gis nga ma wax la, gars yi bi ñu nekkee nekk artiste ci boppam si bëccëg bi lañ bëggoon a programmer loolu, mais mënul sotti parce que am na ñu ngi waxtaan, Nabou Leye mu ngi tëdd yor ñaari téléphone, am na ñu koy envoyé message, mais bëgguñ ci woon a boole Wally.
Waaw, so yow.
Voilà, jour bi non, wax naa ko fi.
Ah, ok.
Jour biñ lekkee mbaxal bi, Nabou moo toogoon mbaxal bi, am na beneen jigéen bu ne kër Aziz, ñoom ñëpp photo wu nañ foofu, mais ñoom ñëpp seen téléphone yi benn kenn ku ci yor photo bi nga photo woon le jour dimanche amul. Dañoo ñoom ñëpp dañ ko, waaw, le jour dimanche ñi nekk ak Aziz yor kaas bi di naan, loolu yëpp dañ ko supprimer ñoom seen téléphone yi bopp dañ ko supprimer.
Parce que Wally Wally même t-shirt bi la sol, ah, il faut ñu bàyyi xel.
Voilà, léegi nag Wally jour boobu noonu. jour boobu noonu gars yi bëgguñ
Même drap bi Nabou sangoo moom dañu muuree néew yi aussi.
Jeex na. Ci boppam jour boobu noonu gars yi dañ ko bëggoon a génnee ci pour mu dem, mais xam nga mënuñ muntu nekk, parce que boo ko yónnee it la tàngee ni pare mën naa ñëw, te bu demee dañ naan si lañ def affaire deal boobu noonu. Aziz Sy boppam. Nabou Leye moo ko génnee.
Yónnee ko.
Voilà, léegi nag Aziz Sy boppam, Nabou Leye moo ko Aziz waa Nabou Leye moo ko provoqué jour dimanche ci ngoon pour mu génn, parce que moom def na ko non, man mënuma dem because suma yaram dafa taayal affaire yooyu. Gars yi na ko non, Aziz comme parce que pour ñu génn dem. Après si la ko jël teg si otoom ñu génn dem. Mais affaire cant boobu si boppam, maanaam zaaru lii la woon quoi, nekkul cant bu nit organisé, maanaam 18 safar bu jotee, safar gi nii gars yi di def safar noonu quoi, café yi naan affaire yooyu noonu quoi, mais amul kenn ku la mën a waxal ne moo organisé woon cant bu nit di def loolu, amul.
Ñoom Ndeye Ndiaye Tyson, Ndeye Ndiaye Tyson yoonam nekk.
Noonu la demee. Waaw, noonu la demee nag. Léegi nag ñoom bi ñu xamee ne Wally mu ngi foofu noonu, bu ngeen seetloo Nabou Leye bi mu tëddee si chaise bi, mu ngi yor ñaari téléphone am, film bi si caméra bi mu ngi ci, mu ngi manipuler téléphone am yi, mais foofu mu ngi jël.
Mais quatrième bi wax nañ xaw ma.
Ki doon filmé jàpp nañ ko.
Ah ok, jàpp nañ
Ki doon filmé, ki doon filmé jàpp nañ ko.
Kooku Ndeye Ndiaye.
Kooku sax jàpp nañ ko, waaw. Léegi nag Wally lañ bëggul woon mu bokk quoi, moo tax suuru dimanche bi.
Am na benn problème. Parce que ñoom, au moment que ñoom ñuy jël Aziz, au moment que moom Nabou Leye muy jël Aziz di ko yóbbu si jàng ya. Instant boobu Wally mu ngi woon si biir kër gi.
Waaw, moo tax ma ne la kon xam nga gars yi bëgguñu woon a rey Wally.
Instant boobu Wally moom mu ngi si biir kër gi ak agresseur yi. Mais en fait Comme que ñoom dañoo bëggoon a éliminer Aziz si jàng yi, mais éliminer Wally si biir kër gi.
Boobu Wally. Non, xam nga léegi nu mu demee. Ñoom bi ñu programmé dem bi ñu ndooroo ci kër gi dem, Wally rek moo resté foofu. Yaa ngi comprendre li may wax? Ñoom dañoo génn dem jiitu foofu noonu Aziz, mais xamuluñ ne ñoom foofu la ñuy dem. Aziz ak Nabou Leye kese ñoo ànd ci oto bi dem. Léegi ñoom bi ñu demee nag, Wally rek moo des ci gàlle bi, Wally kese moo des ci gàlle bi. Ñoom bi ñu demee si la affaire boobu xakun am. Bi ñu dëppee nag, Aziz Sy boppam Nabou Leye andiwul ko ba gàlle. Wàccee ko Aziz.
Ñoom ba ñu ñibbisee, ñoom dañoo fekk Wally toog ak agresseur yi soi-disant.
Non, loolu amul. Caméra bi génnewul loolu. Vidéo yi bokk, loolu amu ci. Dañuy wax rek lu ma xam la. Vidéo yi nee naa la xoolal.
Vidéo yi man dama ko yónnee, man sama xool.
Non, Nabou Leye, non, déggal ma ne la Nabou Leye sax.
Yàlla baax na, man damaa kan ba naa man damaa bëgg a xam.
Mais yow Zo, nga baal ma.
Parole parce que amuñu benn preuve boo xam ne.
Zo, su ma lay déggee nii yow, bon, d'après li ma jàngatee say kàddu ak ni ngay waxee nii, dafa mel ni yow affaire bi ni programme yow dafa mel ni yow da ko maîtriser quoi.
Mais dafa
Non, li ma lay wax nii laa la wax de, li ma lay wax nii lenn rek laa mëntu nekk.
Non.
Mooy man bi ma
Non, xaaral, non, maanaam non, xaaral.
Loolu nag il faut nga indi preuve wax ni leeru.
Zo, xam nga man.
Loolu laa jotee ak yow.
Attentivement yow ni ngay communiquer nii, ah. Maanaam Communication, ku xam communication.
Du waxantu de.
Moom du ko.
Non, man li ma lay wax, waaw, li nga wax nii kay dama ko maîtriser.
Communication da ngay xam ne kii daa maîtriser lu muy wax.
Voilà, donc yow ni ngay waxee nii, yow yaa ngi wax mais amoo leen looy hésiter ak di takk wala di am. Yow kon yow affaire bi maîtriser nga ko bu baax, yow am na yow loo sax xam quoi.
Waay.
Waaw, loolu moo tax may wax nag, parce que man nee naa leen du ma dugg ci benn live bu dul live Mamita. Mamita xam na ci dara. Ay nga xam ne bëgg nañ affaire bu bës yëpp dañ doon wax rek, mais xamuñu ci dara. Mais man ku ma woo sa live du ma ñëw, parce que man bi dara xewul du ma yéeg ci live. Te Mamita li tax ma yéeg ci live am bi, wax naa ko, nee naa ko su ma noppee gis loolu ci sa live damay naa démb, barki démb def na live toute la journée, dugguma fi parce que am na ñu nekkoon ci live am di ko ruube, di changer débat. Man du ma ci dugg. Man xam nga lan moo ma neex, maanaam li ma bëgg mooy ñun ñi nga xam ne li ñu nekkoon.
Ay analyse yow kon clip bi.
Non, moom nee na ne ko analyse am de, moom nee na lu mu xam la xam analyse.
Mu xam, non, maa ko kii, maa ko kii noonu.
Analyse mooy sa xalaat, mais li nga xam mooy.
Maa ko kii noonu parce que damaa bëgg am lu ma leer tuuti rek. Léegi yow kon Zo, mais crime bi kon lundi la wala dimanche si guddi?
Crime bi lundi la, ñaar yëpp. Aziz nalaw na ba fajar, mu yeewu jàpp julli, comprendre nga?
Ok.
Man maa la wax lii quoi. Crime Aziz reyuñu ko guddi. Aziz diggante na ak famem avant muy ànd ak Nabou Leye di dem.
L'avenir d'Afrinique est la propriété. Depuis trop longtemps.
Yaa ngi comprendre? Diggante na ak famem, ma rakam bu jigéen, diggante nañ ñoom ñaar.
Mën naa la poser benn question?
Te Aziz rakam bu
Question balaa ngay sore, parce que nee nga Aziz déggante naa rakkam bu jigéen bi, mais c'était jusqu'à 18 heures, mais jusqu'à 19 heures dafa nekkoon ak xarit boobu noonu. Bul fàtte loolu aussi.
Voilà, à partir de 19 heures, 20 heures, 21 heures la génn dem ñëwaat. Lépp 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 matul 2 heures de temps. 22 heures fekkaat na ko këram.
Kon Aziz maanaam dimanche bi nelaw na ba yeewu ba jàpp ba julli.
Aziz moom yeewu na fajar julli. Déggoo lu ma la wax? Nabou Leye moom moo nalawul guddi bi yëpp. Man li ma la wax ni lu ma leer la. Nabou Leye toute la nuit mu ngi koy
Mais mu ne ba mu nelawul woon guddi gi yëpp, fu mu nekkoon?
Mu ngi koy communiquer téléphone pour naka la, parce que moom mission lañ ko soxla.
Mais même PV nalaw du wax téléphone rek.
Xaaral, xaaral, mais fan la nekkoon?
Nabou Leye Nabou Leye mu ngi gaaleem, mu ngi diggante gaaleem ak foofu noonu, parce que Nabou Leye mission bi ñu ko doxloo.
Mais PV Police bi waxul woon mu ngi gaa dem PV.
Déggoo lu ma la wax, dama ne la dimanche ci guddi Nabou Leye mu ngi diggante gàllem ak foofu noonu, parce que mission bi ñu ko doxloo daf ko war a def mu mat. Dama la wax.
Ñu ngi lay reyandoo le même jour, le lundi, mais heure yi bokkul quoi.
Le même jour, ñoom ñaar ñoo fanaana ndooroo ci kër gi, amul kenn ku leen wéttali ci biir gàlle bi.
Non, mais Heure yi maanaam ci 8 heures, ci 16 heures, loolu logique na.
Non, ñoom benn heure Wally dem na liggéey, xëy na génn gaale bi. Bi muy génn gaale bi, foofu la bàyyi ñooñu, ñoom ñëpp fa la leen bàyyi, Nabou, tout ça.
Ok, kon dañuy confirmer kon li xaritu Wally bi wax ne.
Loolu moo am, loolu moo am, loolu moo am. Wally dem na liggéey Colobane. Man nekkul sax.
Continue, ok.
Waaw, man li ma xam ne Wally dem na liggéey, nekkul xaritam boobu laa dégg interview am. Dama ko wax ba pare, am ku ñëw fii ne waxtaan na ak xaritu Wally, mu ne ko Wally dem na liggéey. Man li ma leen wax dafa leer. Wally biñ ko envoyé message ci téléphone Aziz bi muy dem gaale, dafa yàkkamti parce que cag-cag la jël. Man li ma leen wax dafa leer.
C'est la même chose wax.
Donc ça.
Tout s'est passé c'est lundi.
La dame li mu wax noonu la. Ça explique aussi.
Mais
les gens sont partis, kenn du xam li xew.
Quelque chose yéen tamit bu leen fàtte waxee ne comme Zo lu mu wax ne c'est possible, parce que bu ñu waxee ne ñoom ñaar ay taux autopsie bi lu mu génne am na différence 7 heures et quelque. Suñu déggee témoignage voisine bi, mu ne 8 heures dégg na benn. Léegi bu ñu demee léegi après ñu déglu xarit boobu noonu wax ni waa ji dem na liggéey, oui, ça correspond. Mais par contre bu leen fàtte ne bu ñu ñëwee aussi si rapport police, ñu déglu aussi comment dire, la localisation, parce que loolu c'est des preuves directes, loolu kenn mënu ko réfuter, c'est la
Nabou Leye, Mamita, xam nga police du wax sax ba pare. Leen di Am na lu ma leen di wax, am na lu ma leen di wax loo xam ne nii tey bés bu àtte bi demee noonu, ma wax leen na leen ponkal dugg na ci te kenn du ko dindi.
Man li police wax man loolu.
Te bés buñ demee ba lijjanti ko, bés bu deñee, maa lay waatal ne la lubi bi am na ndam ci lam doon wut. Te bu bés bu deñee rek, Nabou Leye day ñibbi këram. Man maa la ko wax, li ma la wax ni bés bu deñee rek, Nabou Leye du fanaan foofu noonu.
Kon Zo, su ma jàngatee say wax, maanaam su ma ko jotee étudier tuuti, donc maanaam mbir bi si gàttal daal, Nabou Leye moom mbir bi du si dara, maanaam du si dara, c'est-à-dire que moom dañ ko.
Aywa, tëb xanaa ambassadeur. Allo, waaw.
Ma continue.
Yaa waaw, maa ngi lay dégg, waaw.
Ma continuer ah.
Mi ngi dem, soo baa ngi dem.
Yabal quoi mu def, maanaam du si dara, c'est-à-dire que moom dañ koy digal rek mu def, dañ koy yabal quoi mu def.
Léegi li ma la bëgg a xamal mooy.
Ko obligé.
Ok, li ma dafa yàgg booba Aziz Sy boppam déménagé gul, mu ñëw si koñ, mu ñëw si gaal bi mu jël nii, parce que gaal bi yàggul fa. Aziz amu fa 4 mois.
Kon kay Nabou est impliqué jusqu'aux os.
Impliqué.
Gaale bii nii, lu tax wala Aziz am na fu mu nekkoon.
Information bu ñëw nee na Nabou libéré nañ ko, xaw ma ndax dëgg la wala yéen am ngeen solo leen leer.
Non, loolu.
Non.
Xool naa ko, xool naa ko.
Mais gis nga gars yi, Zo mi di wax ni ah. Li muy wax du ko maîtriser bu baax a baax a baax, bàyyi leen si xel parce que.
Li muy wax
Man li ma waxoon, li ma xam nga nit ki buy wax loo xam ne, xam nga man, xam nga li ma waxoon gars yi, maanaam nit suy wax lu nekkul ci moom, boo ko laajee tey, bu subaa nga laajaat ko ko, dina ci bàyyi dara. Man li ma leen di monde dara du ci deñ.
Yow ko am fit nga.
Zo mi dafa maîtriser, non seulement dafa maîtriser cas bi, ba dafa maîtriser, dafa maîtriser ñooñu daf leen wax na ba tudd ay cag-cag, wax na sa ba ne.
Laa Da ngay laajte. Man li ma lay wax nii.
Jël cag-cag dem.
Man li ma lay wax nii, Wally biñ ko woowee ak bi muy dem gaaleem, Wally heure bi ko gars yi woo, Wally ñi ngi ko woo message téléphone Wally, biñ ko envoyé message ba pare.
Yàlla baax na.
Biñ ko oui ma message bi, gars yi li tax ma ne leen li tax ñu envoyé ko message, ñoom biñ paree si gan gi dañoo bëggoon a dem. Comprendre nga li ma lay wax? Mais avant ñuy dem, Nabou dafa wàcc si diggante appartement ak bi ak bi nekk ci suuf, mu taxaw ci escalier yi di woo ki nga xam ne moo leen doxloo woon mission fuite, maanaam amul yoole maan mu ne ko non.
Mu ne ko mbaa amul fuite, maanaam amul yoole maan. Mu ne ko non. Ah, doo rakkam bi sax la ko wax, moom waxul ko gaynam bi, rakkam bi. Mu ne ko non, loolu mëntu nekk, su ñëwee day xam ne yéen a def bi. Après moom na bu dafa tourné dem expliquer ko ñu nekk si biir, am ku ne ko noonu nañ ko xaar, su ñëwee ñu defal ko bagage génn.
Posé, teg sama micro, déglu attentivement. Léegi benn question bu njëkk mooy, yaa ngi may déglu ah?
Waaw.
Waaw, question bu njëkk mooy kan mooy cerveau bi?
Bi te nee na duma ko wan.
Waaw, léegi ñaar question rek laa lay posé, maanaam benn, kan mooy cerveau bi? Ñaar, lan moo tax ñu rey leen?
Oh non, et En
Ok. Cerveau bi nekkul Sénégal, te cerveau bi dafa am ci lum dugal Nabou Leye, loo xam ne Nabou Leye daf ciy gis boppam bu baax a baax.
Tout avec 1 euro, un nouveau téléphone.
Dégg nga, beneen bi, lu tax ñu rey Aziz? Aziz dafa am lum xam lu bari ci lu mel noonu, comprendre nga? Yàgg nañ ko jaay nag, mais day échec. Booy dañ koy manipuler, dañ koy mélanger ci ay programme, xam nga, di ko naawal quoi. Aziz dem na porte plainte du benn yoon, du ñaari yoon.
Xaaral, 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 bu tontu si deuxième question, xaaral. Léegi première question bi, Zo tontu na, nee na leen ñi nekk suuf, déglu leen bu baax. Zo nee na cerveau bi ci dirigé nekkul Sénégal. Ok, léegi deuxième bi, tontu ñu si lan moo tax ñu rey leen.
Deuxième bi, lu tax ñu rey leen mooy Aziz am na passé ak frère am Wally lu bari sax. Dégg nga li may wax bu baax? Te li mu xam am na ci koo xam ne ci gaayinam yi nga xam ne ñoom ñoo ko sàkkal pexe, muy ñoom Nabou dañu. Te Aziz dem na ba benn instant dafa énervé ci loolu noonu, parce que moom nee na bëggul di ànd ak nit ki muy dundee ñàkku jàmbur wala muy dundee lu ko lewut ba pare continuer di ànd ak moom. Moo dugal, moom moo
Kii Albayor, kii nu tudd, kii Nabu ñëwal, Nabu ñëwal. Nabu ñëwal.
Hello, asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Na ngeen def?
Ça va, alhamdulilah.
Ambassadeur, man benn question maa ngi doon déglu ko doon analyse am seen avocado bi wax about Nabou Leye ne dafa man benn question moo ma jaaxal. Su nekkee Nabou Leye sax moom dafa dara bu mu génnee prison, man li ma foogoon xaritam la Aziz ak fu mu jaar Aziz, foogoon naa ne Nabou Leye dina doon muur teg alxuraan di ñaanal Aziz wan àddina ne man lii defuma ci dara, man lii moo son Nabou Leye. Dama dee tiit, dama dee ragal, parce que moom nu mu xandule àddina yëpp nu ngi la coow si dara nga suy benn fan sa kii daf ma neexal, man lii moo ma sonal. So mënuma understand ne tey mu toog ne moom wérut, make good sense. Nabou Leye daal ne ma ko gisee na jom te ñàkk na ngor. Lii laa bëggoon a contribute pour àddina dégg ko, te wish na Nabou Leye itam dégg na ma bu baax a baax a baax.
Merci beaucoup, sa wax rafet. Di nga laajte damay question ñëpp. Ngeen baal ñu. Ambassadeur, désolé tout à l'heure, désolé, dama jékki-jékki wàcc. Adja Al Bayro.
Alvaro, li nga doon teg nii, mais Jo, man dama doon reetaan sax man. Doomu inspecteur Derrick lu mu doon wax.
Imam, nuyu naa la bu baax a baax.
Ambassadeur, ambassadeur, xanaa daa jàpp.
Damaa amoon appel quoi, waaw.
Da nga am jàpp. Dëkk bi boo nekk di tàq.
Dégguma.
Dëkk ban?
Sama dëkk boo nekk di tàq, sama koñ bi tey, loolu moo tax ma wàccoon pare bi, sama koñ bi jamante paaka moo fi am.
Da ngay wax kay.
Lan sama buntu kër yow. Ñuy dépouiller yow dëkk bi, man sama koñ tey moom xawma lu fi xew. Depuis démb la ki yëf yi commencé, tey moom dañoo pété les plombs, anglais yi ak français yi non tey moom.
Filimaan bul wàcc bokk.
Comment duma wàcc? May filmer, wàcc filmer ba doyal nag.
Wóorul de.
Ñi de fête de la musique, police mënaluñ leen dara. Police Dara dara lañ leen mënalul tey.
Ah, fête de la musique.
Daa mel ni tullay Mali sama buntu koñ.
Waa ay bayero li nga.
Baal leen ñu ah dina kii teg lu mu doon teg noonu. Dégg naa baatu zo la tegoon xaw ma.
Zo la. Zo lañ doon déglu noonu, moom laa doon reetaan.
Ñu décortiquer.
Yaa booy, maa ngi lay nuyu.
Boo leen ma déggul rek xamal ni mënumaa wax.
Filimaan.
Waaw, maa ngi lay fay.
Ah, maa lay ñaanal jàmm fa nga nekk.
Depuis démb la dëkk bi tàkk.
Yal na la Yàlla busal si seytaane la, loolu wóorul sax.
Yàlla na Yàlla muccal yow, yàlla na Yàlla muccal.
Fête de la musique la ñu nekk, ñii di jamante, lépp laa filmé kay ñu koy sàcc, lépp laa.
Kon moo lay wax ne c'est le monde entier, du Sénégal kese.
C'est le monde entier. Gis nga problème bii am moo am dëkk yëpp.
Jamante yi. Ah, du Sénégal kese. Sénégalais yi. Mais nag les Sénégalais sont faux, loolu moom je suis d'accord avec ça. Mais man li ma gën a yéegal, li ma gën a yéegal mooy man affaire mooy dégg.
Nit ñi ñoo
Déedéet, kii la, Zo la.
Non, kii du rasta.
Ah ok.
Zo la.
Bi nekkoon ak ñun ci panel bi.
Merci Zo, maa ngi koy béggee gannaaw.
Ah ñun yaa ngi koy bëggee, waaye ñun amuñu nouvelle de.
Maa ngi koy kontaane. Waaw, mais bu dee ma yaakaar ne rasta la quoi, bu doon rasta la, man noonu laay quitté groupe bi, man damay quitté.
Peut-être mu dégg la.
Ndax man xaw ma tey nga ñuul. Benn nit ki da nga am benn.
Rasta tey Ambassadeur la doon jàppale tey ambassadeur la.
Non, gëwuma ko, man gëwuma rasta, gëwuma ko.
Non, may ñu ko.
Yéen ba ma gëmee na ngeen gëm ko, man gëwuma ko.
Non, may ma.
Moom ak ñële dañoo laaloo tey.
Non, daa am lu mu bëgg rek parce que tey jii.
Booba defal ndànk. Albayero mi du rasta de, yow moom nga teg rasta, ñuy comprendre luñ la de.
Albayero du
Rasta Albayro
Du rasta de.
Rasta man.
Ñu la bokk.
Moo tax ma ne maa ngi koy bëggee.
Rasta tey Journée bi neexul. ay dëgg ndeyam la doon kii.
Ah, yaa ngi bëggee Albayro. Albayro tamit. Yow tamit bu ñuy wax del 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 jël parole yow tamit.
Waaw, Albayro laay bëggee man koy.
Du rasta, du zo, moom zo la ko teg. Ñi ngeen waxee ba pare, zo la ko teg.
Non, man dama lay identifié wu rek. Taxawaat démb mu taxaw fi di saaga, di saaga suñu panel bi, saaga ambassadeur, saaga képp koo xamante ni yaa ngi ànd ak ambassadeur. Tey tamit mu taxawaat fii naan day jéem a àndaat ak ñun, man boobu.
Moom moom tey tamit jël na wàllam.
Mais nag comme Yàlla def na
Moom jël na wàllam.
Kooku xoolal lu mu jël, lu mu am na jël, mais nag xoolal bu mu ko yàqee fii na ko yàqee si àll bi.
Ñun tey de te ay concert lañ ko ne ni seen bàyyi ñëw.
Ñun yoon new ci moom.
Ambassadeur la ñuy bañ a dégg.
Man xam nga Man ciment laa benn yoon laay tooy.
Man Adja dañ may
Man damaa gëm ambassadeur, dama kaa gëm ba pare, te man nit mënumaa fexe ba génn ma si ambassadeur.